Randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Kullu kuy bëre way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal di way wee. Yande mbaro yutu fanandike. Yande mbaro yutu fanandike.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di amaat mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen mbokk yi ci biir Bantamba TV. Tey nag la Bantamba TV, mbokk yi, dafa génn fi nga xamante ne moom mooy fële ca Ndakaaru, génn foofu ca Sénégal, ñëw fii ci biir Gambia. Gambia, bu ngeen gisee stade bi ñu taxaw nag, stade bu mag la fii ci biir Gambia, mooy stade bi gën a mag ci biir Gambia, mooy Bakau. Li ko waral nag mooy drapeau As Bécaye Mbaye, un grand monsieur dans ce pays. Ñu ànd ceeg Lamine Thiam, Lamine Thiam champion, Lamine Thiam production. Moom moo ñu woo fii tey ci Gambie, fas yéene sargal kenn ci doomu réew mi, fas yéene sargal kenn ci doomu Sénégal, muy As Bécaye Mbaye. Nee naa ko sargal nañ la foofa ca Dakar, ñu dellu si di la sargal fii ci Gambie. Yow yaa ko liggéey, sa mbaax moo ko waral, te des na yeneen i sargal, ndax tu es le premier communicateur traditionnel dans ce pays bu njëkk ibbi rajo, créer say employé. Ñu ne déet na waa yaakaar ne fa ngay yem, nga ibbi BMTV. Ñu yaakaar ne fa ngay yem, nga indi ñu Bantamba TV. Az macha Allah, yàquloo réew mi, yaa ngi bay sawaar ci réew mi, te incha Allah kanam la jëm. Yow dund lan lay ñaanal, wér ak wérle. Mbokk yi, tey moo tax la Bantamba TV def déplacement ñëw fi nga xamante ne mooy biir Gambia, te incha Allah lépp loo xamante ni xew na fii ci biir stade bi ci Bakau, dinaa leen ko jox, wala ma jox ko Pa Modou Mbaye, le grand monteur, mu jox leen ko, ngeen cons ko. Maa ngi leen di bëggee yéen ñi nga xamante ni yéen suivre la 2STV, la télévision autrement, ak la Bantamba TV. Maa ngi leen di bëggee. Wuy ma, one love. Tey Gambia la ñu nekk de. Non, Gambie ak a neex na mën naa sama réew ma nag, Sénégal. Maa ngi leen di bëggee. Sénégal bi la ñu wax, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Maa ngi lay bëggee maam Thierno, suma caméraman. Maa ngi jàkkaarloog Kabir GRTS, moom la ñu fekk fii ci Gambie. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay sëñ bi, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di nuyu sunu mbokk seetaankat ñoo xam ne ñoo ñu bàyyi xel ci Bantamba TV waaw.
Naka ngeen gisee lambu Gambie?
Waaw, lambu Gambie mu ngi avancé, mu ngi avancé. Lii la ñu doon ñaan, kon dañu koy sante borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xamante ne tey taxawu na sunu làmba ba mu àgg fi mu àgg tey, parce que sunu mébét la te lu yàgg la ci ñun, ñu ko yàkkamti woon ko, doon ko tàllal nag sunuy loxo, ñaan ko borom bi. Ko dafa mel ni Yàlla nangul nañu ñaan, waaw.
Grand combat bi am tey bi nga xamante ne moom la ñu Lamine Thiam indil, bés yooyu yan bés la lay fàttali? Te yaakaar naa Tapha Tine bu Gambie dina fi bëri.
Waaw, Tapha Tine ak France boobale combat, ku ko wax tey bokk na ci combat yi nga xamante ne combat yu gën a mag la, ngir nag duñu ay mbëri cuune, ñoom ñaari mbër yooyu. Te kii di France, lii daf may fàttali rek bu France doon takka rajo, moom it di laajte ki nga xamante ne mooy Leket bu Baara, doonoon roi des arènes ci ni ngeen koy waxee ci ñun, ñu naan ko king of the arena. Boobale jamono ñoom ñaar yooyu wala ñaari mbër yooyu doonoon na loo xam ne dañ toppante woon, surtout kii di France, parce que booba jamono kii di Leket moo ko féete kaw, mu doon laajte ki nga xamante mooy Leket. Tapha Tine dafa mel ni dafa delloowaat buum ca mboy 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 gi, parce que moom it moo doon takka rajo di laajte ki nga xamante ne mooy France. Kon nag lamba di dox, France lam ko doon lam ko tontu, loolu la Leket bu Baara doon tontu France. Kon mu ngi mel ni tey de taarix dafa répétaat boppam rek, waaw.
Ndeysaan, loolu am na solo. Mais Gambia, Gambie naka ngeen naka Gambie, mais Gambie dëkk bu waay bu neex la.
Waaw, Gambie moom sant Yàlla rek, ngir Gambie ak Sénégal dara uutalewu leen, ñoo bokk mbuus. Dafa mel ni cabinet ak salle la, rideau rek a dox ci diggante bi. Te tey booy wax ñi nga xamante ne ñooy Sénégal seen i jëmi bopp, Nu ñuy suivre làmba, nu ñuy dundee làmba, ñu nit c'est la même chose. Noonu la ñu koy dundee, noonu la ñuy suivre tamit li nga xamante mooy làmb. Waaye tey soo xoolee diggante ñaari mbër yi, maa ngi ñaan nag, comme ni ngeen koy waxee rek, maa ngi lancé appel pour Sénégal gi yëpp, surtout promoteur yu nekk biir Sénégal, bu nu munee tijji tamit làmba ji, parce que tey boo xooloon làmba Sénégal nu mu doon amee riil, nu mu daan amee hype, mu ngi mel ni mu ngi bugg a dem gannaaw. Waa ngir lu ko waral mooy bañ indee ci jamono ay pay per view so whatsoever, loolu mu ngi rey seeni làmba ji. Bu nu munoon ñoom it tijji li nga xamante mooy làmba ji, delloo woon ko ca nan ko doon doxalee démba, làmba ji dina gën a neex.
Papa, yaay ak i doomam, ñoom ñëpp toog ci seeni salle di suivre.
Dëggantaan.
Loolu dafa bokk ci luy dundal làmb.
Dafa bokk ci luy jox làmba hype. Parce que tey boo xoolee loolu buñ ko introducé si seen làmba ji ba tey, mu ngi rey li nga xamante mooy làmbu Sénégal. Jamono bu njëkk Sénégal bu amaan combat dafay mel ni fii la ñu koy bëree ngir hype bi nga xamante ne boobu la làmba ji doon am. Kon nag maa ngi lancé appel di ñaan gaay bu nu munee xoolaat ñoom, taxaw seetlu, seetaat seen liggéey ci boor yooyu, amaana làmba ji dox.
Ñu jox la dig daje ci biir.
Jërëjëf.
Maa ngi lay bëggee.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Naka mu?
Ñu ngi am jàmm bu baax.
Mais GRTS naka ngeen ko gisee?
Waaw, comme lu ñuy wax rek, balaa dara dañ leen naan dalal leen ak jàmm, parce que lii dafa rafet. Ngeen jógee ba Dakar, Sénégal, ñëw fii pour cover lamb bu am solo bi muy diggante France ak Tapha Tine. Kon dañ leen ay dalal beneen yoon. Te yéen journaliste yu ñàkk kañaan ngeen, parce que li journaliste bu xolam set rek moo ko mun gis, moo bokki journaliste am ñëw dékk ko micro pour mu waxtaan ak moom.
Wàññiwul dara.
Waaw, loolu dafa am solo, waaye xam nga ko xamul liggéey bi xamul lu mel noonu. Waaw, suñ fa jógee ñu dugga ci combat bi nga xam ne nekk na combat boo xam ne tey dina marqué waat beneen taarix ci lambi Gambia, parce que combat bi nekk na combat boo xam ne bokk na si combat yuñ naan di first semi final, premier semi final si combat mooy combat bi.
Ñoom ñaar mës nañu bëre?
Musuñoo bëre. Tapha Tine mii tey di bëreeg France, soo bàyyee xel Tapha Tine Banjul la nekkoon, mooy écurie bu France di jógee Banjul. Tapha Tine foofu la newoon di ànd ak France, di supporter France.
Ci ñoom ñaar ñoo bokkoon écurie.
Ñoo bokkoon benn Banjul. France daf daan bëre ji, Tapha Tine di ko topp, di ko supporter. Ba tey Tapha Tine jógee fa ñëw Talinding, Yàlla def muy bëre di bëre ba Yàlla may ko mu ñëw war a daje kii di France. Kon loolu làmb la. France mayul ko sans, mayul ko dara, dañ da bëre ba dajee ci kaw, mu xam ne mënatul koo bañ, mu jël ko. Kon combat bi tey dafa bokk si combat yoo xam ne dafay ubbi lambi Gambie.
Day ubbi lambi Gambie.
Waaw.
Ci kanam tuuti.
Dina am solo, jërëjëf.
Incha Allah. Mais nag wuy ma, wuy ma, jëlal xale bi, jëlal xale bi, jëlal xale bi, jëlal xale bi, wuy ma, jëlal xale bi, jëlal xale bi. Ceer, ceer, jëlal xale bi. Dégg nga waa mbuus bi, ban mbuus? Yow tamit, yow lii lan la, looy daw ni? Yow yaa ngi def ba mu baax ni di daw, looy daw?
Xaar, xaar ma ko sama benn, xam nga nit ñi dañ maa xàmme ci dëkk bi, damay nëbb, damaa sàcc.
Ah d'accord, nee na moom dafay nëbbatu, day sàcc. Ah kon yow bi ngay ñëw tàggoo woo?
Tàggoo naa kay.
Kan nga tàggoo?
Man sama yaay laa tàggu. Waaw.
Mu bàyyi la?
Mu bàyyi ma.
Kon lan ngay nëbbatu?
Nëbbatuwuma dara rek, xam nga làmb ji ne damaa bañ a fës rek. Nit ñi xàmme ma ci.
Yow Gambien nga wala Sénégal?
Man amee Gambien.
Mais maanaam jëluloo accent bi à 100%.
Waaye may am half Senegalese, half Gambien.
Ah d'accord, half Senegalese, half Gambien. Ok, naka mu?
Sant Yàlla bu wér.
Naka Gambie?
Gambie alhamdulilah, sant Yàlla bu wér.
Kon Gambie am na ay jongo yu mel ni. Jongo
Waaw, ñu ma dax ñu ngi fi fees fi tepp. Déggoo ma de.
Mais ni nga ñëwee ci stade bi dafa garaaw.
Waa xam nga tey rek moom dama ñëwaat ci làmb, dama ñëw ci làmb ji rek ndax man si staff Luc Nicolaï Promotion in Gambia laa bokk. Ah waaw, tey Champion Sound nekk di tegal làmba, ñu ñëw rek di ko dooleel. Waaw, di ñaanal Yàlla sama mbër bi armée, Yàlla na ko Yàlla may ndam si bis bi tey, waaw.
Ah kon fii am na mbër mu tudd armée.
Waaw, mbër mu tudd armée di nekk Santhiaba. Waaw, xale bu yaru, xale bu am jom. Waaw, ndax daf na joleer bu nekk ci biir làmb bi. Waaw, tey nag drapeau Bécaye Mbaye la. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, mu jëg ñu ñibbi Santhiaba yóbbu drapeau bi, dem Sénégal na féete ko.
Jërëjëf, léegi noonu la demee. Xoolal gars yi, loolu entrée bi la rek, xam naa ne ci biir day yëngu. Bantamba TV laa lay wax de, incha Allah. Xoolal, dama la koy defaral ba mu baax, defaral la ko ba mu neex, jox ko Pa Modou Mbaye le grand monteur. Xoolal fils Pa Modou Mbaye le grand monteur. Mais Pape, may naa la buzz nag, lu garaaw laa lay wax nii. Wuy ma sama fils. Drapeau As Bécaye Mbaye la ñu wax. Ah ñu ngi Gambie, drapeau As Bécaye Mbaye.
Waaw sëñ bi, mu nekk koo xam ne ku liggéey si lambi Gambie la. Na lambi Gambie bu mu taxawee léegi 2012 muy 2012 si la lambi Gambie taxawaat.
Te Bécaye dafa bokk si ñu taxawal loolu. 2012 bu Amady Tidiane doon tëgga Zos ak Jine Mori, Bécaye bokk na si media Sénégal bu jóge woon Sénégal ñëw fii jàpp si. Mu àndoon ak ba Modou Mbaye, mu doon jàngal Modou Mbaye, àndoon ak Modou Mbaye ñëw fii. Waaw, mu def reportage boobu dafa amoon solo, commencé ko Karang, ñëw ba si féeri bi, ñëwaat fii jël lamb yooyu noonu, play ko Bantamba ñaari yoon, xaw ma ñetti yoon. Ba tey lambi Gambie ñëpp, ñëpp, ñëpp tey xam ko. Kon tey lambi Gambie su taxawee, Bécaye daf si am rôle bu am solo. Mu ne tey flag bi, flag yi Gambie yëpp la, sëñ bi.
Maa ngi lay Maa ngi lay nuyu.
jaajëf sëñ bi.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Naka mu?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Parce que wax dëgg Yàlla, suñu amee bés bu mel nii, ngeen jógee ba Sénégal ñëw pour mën a tàngaal suñu bés bi, dañ leen a sant di gërëm leen bu baax, wax dëgg Yàlla.
Lan nga ñu mën a wax ci drapeau As Bécaye Mbaye?
Boobu suma drapeau yi suma papa la, wax dëgg Yàlla. Keroog bu ma ko Champion Sound waxee, dama si kontaan bu baax a baax a baax, because Papa Bécaye moom, képp ko xam ne ni yaa ngi bëggee làmb rek, yow wax dëgg Yàlla mun naa la wax na la su nekkoon sa papa, nekk sa mag, nekk sa lépp si làmb ji. Ku baax la, ku baax la, ku mën a uuf njaboot la daal, wax dëgg Yàlla, because man mi wax ak yow damay jokkoo ak moom. Te ba pare doomam de kii naka Modou Mbaye, suma nit la bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, suma nit bu baax la. Daay ñëw Gàmbi, daay ñëw suma kër, wax dëgg Yàlla. So amuñ lu dul ñaanal leen rek, Yàlla na ko drapeau bi jig a jàmm rek.
Lan lañ mën a xaar ci Jabel fii ci biir Gàmbi?
Waaw, because xam nga dañ nekkoon si ay élection te man politicien la. So looloo taxoon temps yooyu yëpp mënumaa ñëw si làmb ji. Waaye incha Allah, because léegi moom season bi tëj na te élection yi jeex nañ, waaye balaa next season, su soobee Yàlla ak yonente ba, dinañ ñëw ñun tam bu soobee Yàlla.
Maa ngi lay jaajëf.
Waaw, jërëjëf, yow tamit jërëjëf.
Allo. Waaw, xanaa sëriñ bi ngay woo.
Allo Ali. Allo. Allo. Waxal ak moom, laajal moom. Allo.
Sëriñ bi ngay woo xanaa?
Waaw, sëriñ bi laay woo, waaw. Waaw.
Da ngaa tiit?
Non, tiituma. Ku may xool ne damaa tiit, da nga maa ko gisee, sama bët yi da nga ciy gis tiit. Ah? Gisoo ci tiit de. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Bébé Boisson.
Bébé Boisson la.
Fils de Canette wala kii?
Fils de Bundung bi la.
Fils de?
Bundung.
Bunduñ.
Bundung.
Bundung.
Waaw.
Bundung fu mu ne? Fii ci Gambie.
Bundung Bohol. Mu ngi ci Gambie, waaw. Mu ngi Bundung Bohol fii la ne. Serekunda kay booy wëree.
Bundung.
Waaw, Bundung. Waaw, waaw.
Mais maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Naka mu?
Sant kay.
Naka ngay waajale?
Waaw, instant bi kay moom waajatuñ, pare lañ def. Waaw, pare lañ def de. Minute bi la ñuy xaar rek, waxtu bi la ñuy xaar rek, ñu dem def li ñuy def. Mooy loolu noonu, dellu Bundung. Waaw.
Ah, tey bésu Lamine Thiam, muy sargal kenn ci doomu Sénégal di Alaaji Bécaye Mbaye.
Waaw.
Lan nga ñuy wax ci drapeau As Bécaye Mbaye?
Waaw, kontaan rek, kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, yokkute lambu Gambie la daal, ndax ñun lii la ñu ñaan Yàlla. Tey bëgg nañ, dem nañ ba bëgg nañ ñaan Yàlla dem ba lambu Gambia mel nu lambu Sénégal mel. Waaw, dem ba mbëri ndaw yi nekk Sénégal, Gambie fii di fayeeku kase yi mbëri Sénégal yi di fayeeku. Ñun loolu la ñu ñaan Yàlla. Waaw, di ñaanal Champion Sound bi, bisam bi Yàlla na doon bis bu dàq si bis yi daal. Waaw, di ko ñaanal loolu.
Kaolack.
Mais li ngay def, macha Allah, dafa
Parce que dama koo jàng si samay papa. Ana Alaaji Mbuub? Xam naa xam.
Alaaji Mbuub mi ngi fi la booy, xam nga ma de.
Xam naa la baax rek, naa seen laa. Daanaka sax
seen. Yow sama rak.
Loolu leer na. Mais si jàmm.
Mais na xam.
Maa ngi nii rek.
Waaye na nga doxal.
Mbuub Jàll, yaay Mbuub Jàll, bokk ndey Alaaji Mbuub, ah, bokk ndey ñooñu aar. Yàlla sa jàmm yàgg, amal jàmm rek père.
Maa ngi lay nuyu.
Maa lay siyaar bu baax.
Naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
Koo war a bëre?
Man koñ bi laa war a bëreel.
Koñ Waaye fii koñ bi yaatu na de.
bu Jaabang incha Ah.
Koñ bi yaatu na de.
Ah, man nag quartier laa.
Ah, yow noo tudd?
Man Boy Sukuta. Sukuta. Waaw.
Bi mooy sa ñaata combat?
Troisième combat. Waaw.
Loo indi tey?
Tey ndam rek, incha Allah rabbi. Ndam rek. Di ko wax na ko mu taxaw dëggal boppam nag.
Mbër, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, maa lay ziar, di nuyu ñëpp.
Tapha Tine bu Gambie.
Waaw, Tapha Tine bu Gambie, waaw, di nuyu ñëpp, di ziar, di bëgg waa Bantamba, di ziar kuloxum, di ziar Père Bécaye, di nuyu ñëpp, di leen gëm, di leen ziar. Di leen jox seen wàccuwaay.
Waa, ci loolu naka nga gisee drapeau Père Bécaye d'abord?
Waaw, mérité na lu ëpp lii, parce que tey dafa def ay jéego si làmb bu am solo. Ñu ñaan rek Yàlla ko fi Yàlla bàyyi, parce que ku baax la.
Waaw. Yow ak France musu leen a bëre. Te ay adversaire de taille ngeen. Naka nga préparé combat?
Waaw, ay xale moo ma yar. Moo ma yar, sama mag la woon, ma jàngee fa bëre, génn foofu di ñëw Talending, laam di dox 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 ba ñu daje. Di sant, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma si ndam.
Mais yéen dégg naa yéen a bokkoon écurie, kon yéen ñaar xamante ngeen.
Waaw, xamante nañu, waaw. Xamante nañu. Waaye di ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla may ndam. Waaw, soo Yàlla.
Noo préparé combat bi?
Waaw, nu ma ko war a pare ak samay mbokk rek, dina fog le séeréer, maxey simna nuun, maxey gim nuun a paax. Mi yooɓi nuun Tapha Tine, maxey leya nuun ñaanam nu ndamtaam no combat ne mi fo France, bon maafin. Di nuyu sama tooma Tapha Tine bu Sénégal. Maa ko nuyu di ko ziar, di bëggee waa Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, Yàlla baax na.
Dara nekku ci, dara nekku ci.
Damay xool ndax yére bi tàkku.
Déedéet, tàkkut, tàkkut. Ndam la ñëwal, incha Allah, su ne Yàlla ak rabi, ndam bi dinañ ko yóbbu, incha Allah. Suma boy bi sawar na, man na bore, te li mooy def xam na ko, man na ko. Waaw, aw ma ci benn xel yaa lu may xalaat man. Ndam bi, incha Allahu, suñ ko seetaane def ko ni mu waree, ndam bi ñun ñoo ko moom te dinañ ko yóbbu, incha Allahu. Waaw, pare nañu ko bu baax, takkaayu nañu.
Béjjën bi ma bool bi laalal nga ne du dara.
Déedéet, man naa la ci laalal dara léegi.
Nga laalal ma dara ma.
Waaw, mu deñ yëpp soo ci óoluwut. Am naa loo xam ne lu la óoluwut, loo óoluwut ci sa yaram, ma laalal la ko, yëpp deñ.
Anamu?
Mu nga nale.
Laalal ma ci.
Képp loo xam ne ni defoon na la 30 at ci gannaaw, nga laal ko mu deñ.
Laalal ma ci. Thier, kaay ma laal ci loolu.
Xaaral. Su pare, maa ngi ci yore fii nii, boor ban ngeen ay nekk, ma jox la.
Thier, xale bi moom mooy bëre drapeau As Bécaye Mbaye, mook Lion Noir. Maa ngi lay nuyu, Armé.
Maa ngi lay fay, grand.
Naka mu?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Mais booy, sa adversaire bi ngay bëreel, booy bee. Booy bi fi mu ne yàqamtu lu dul siffler combat bi.
Waaw, maa ko gën a yàkkamti. Maa ko gën a yàkkamti loolu. Léegi-léegi rek, yàggatut.
Gis nga booy bi ngay bëreel?
Waaw, bu baax.
Booy Lion Noir.
Gis naa ko.
Mës nga ko seetaan mu?
Waaw, seetaan naa ko, seetaan naat ko.
Bi mooy sa ñaata combat?
Man bi mooy sama huitième combat.
Ñaata victoire?
Sept victoire, benn défaite.
Xam nga drapeau ki ngay bëreel?
Waaw, xam naa ko bu baax, sama maam Es Bécaye Mbaye, maa ngi ñaan Yàlla mu may ma ko, ma jël ko. Yeah.
Drapeau boobu boo ko jëlee, xam nga fi mu la mën a yóbbu?
Xam naa fi ma yóbbu. Waaw, loolu moo gën a tax ma yokk soxla, gën a soxla combat bi sax. Yeah.
Drapeau bi ku ci daan dama lay invité plateau spécial.
Waaw.
Bantamba TV.
Amul ragal, kon di nga ñëw. Yeah, incha Allah.
Kii mooy Lébu Ndoy bu Mbuur, bu Bakaaw.
Bu Mbuur ba Bakaaw, waaw.
Lu indi Lébu Ndoy bi?
Waaw, xam nga rek doon lébu si nday si baay, dëkk Jalaaw. Man yéen la ma dëkk, mais ma papa tamit dafa am kër Mbuur quoi. Te nun ñii ñëpp ay waa Mbuur lay dee fi ñëw la daan nu doole la dem géej ax la biir waaw.
Kon a rafet, a mën a fecc, a mën a bay ba si doom.
Waaw, loolu laa la wax ndànk.
Ama mayandoo.
Moo loolu.
15 wa ca booru gi.
Déggu laa ma le nun noo la borom fukki penc yeex ñaari. Loolu dax leer. Noo la borom fukki penc yeex ñaari, boroomi teraanga. Waaw, xam naa lébu si teraanga.
Say maam ñoo daan dagg di belangal di maye.
Waaw, nun noo moom Dakar. Ah waaw.
Mais maa ngi lay nuyu, am naa mbégte bu wér fekk la fii ci Gambie.
Waaw, delloo na ma la bëgge, di la ziar, di nuyu Père Bécaye, di nuyu Grand Mo, di leen bëgge yéen ba baax waa Bantamba TV.
Drapeau Bécaye Mbaye loo ci wax?
Waaw, kooku moom macha Allah lambaloog la. Père laa ko defal si lamba rek. Waaw, léegi yéen rek doyul quoi, billahi léegi ko defal si lamba parce que ndeysaan ndax bëgg ay booy yi daal doon ay révélation, parce que mbëri kaa si gis mun la ma yaay la ma bëgg a dimbali, te nun amuñu na lul dem géej ah bëre, loolu rek lay am.
Kan nga war a bëreel?
Benn booy ba ñaa wax booy joolaade la ma war a bëreel. Dégg nag la ma si am, man moo aw ma dara la ma tiit ndax mbërëm mbapat la ma.
Dégg nga ci am?
Waaw.
Mosoo ko gis?
Signature ba la ma ko gisee, signature ba, parce que li waral man la aw ma dara la ma see am xel ñaar, man mbërëm mbapat la ma. Saa ma deyex ka nga xamante nii maa ko ëpp doole, saa ma teyex ka ma tolloo, saa ma deyex ko moo ëpp doole, te dama sant Yàlla bi ma am 65 kilos si la maa daan ay 80 kilos.
Boy Joola, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Naka mu?
Maa ngi cool.
Mais booy, gis nga booy bi ngay bëree, Lébu Ndoy, Lébu Ndoy?
Gis naa ko. Gis naa ko.
Loolu la ci dugal?
Non, doyuma sax.
Ah.
Waaw.
Yow booy, wóolu nga sa bopp?
Doyuma, man bër la, dama war a wóolu sama bopp. Yàlla may na, mais mbër da nga war a wóolu sa bopp.
Ah, bi mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama troisième combat. Yeah.
Ñaata victoire?
Benn victoire ak benn défaite. Waaw.
Lépp fi nga ko bëre fii Thiès?
Non, beneen bi Ebo Town, beneen bi Westfield. Sama first combat Ebo Town si Ala Guy gi daaru.
Loo indi tey?
Ndam. Inshallah.
Drapeau As Bécaye Mbaye.
Bu soobee la Talinding la muy dem. Bu soobee la Talinding la muy dem.
Dama ne drapeau As Bécaye Mbaye loo ci wax? Alaaji Bécaye Mbaye, drapeau am loo ci wax?
Drapeau mi. Bëgg naa ko te inshallah dinaa ko jël.
Thier, booy bi kompul de, dafa mel ni lébu gi daf la jàpp ci gàllaaj bi.
Non, jàppuma.
Yow bëri woo drapeau bi de. Drapeau bi armée moo koy bëri ak l'enfant noir.
Non, boobu mënuma waraat nanu parce que man bëre bu ma ñor mooy.
Wala olof bi déggoo ko bu baax.
Dégguma ko. Waaw, laka ma si joola ñu ko ñu waxtaan.
Waxal ci joola.
Bunu kaane.
Nuyul say mbokk ci joola.
Njombe saabu kanon ko ci joola.
Dama ne nga nuyu say mbokk ci joola.
Njombe saabu ko palon ko joola. Ano sana kan ma joola njombe saafo. Ni saabu ko palon ko yega burom kanya de Gambia njombe saafi burom.
Thier, jëlal signal. Dimanche passé am na benn boy bu doon bëre stade Iba Mar Diop, Signal la tudd, ci journée Ndiaye production bi. Mais adversaire am dama ne ko woon Signal kenn du ko rëkk ndax boo ko rëkkee dëgg jam la. Signal, maa ngi lay bëgg.
Waaw, maa lay fay.
Naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
Koo war a bëreel?
Fils de One.
Ah?
Fils de One, Fils de One.
Fils de One.
Waaw.
Loo indi tey?
Waaw, lamb laa indi tey.
Mais booy, da nga toog rek noppi jàpp sa ñàmb.
Waaw, lamb jee ko laaj. Lamb jee ko laaj.
Drapeau As Bécaye Mbaye loo ci wax?
Waaw, dama si contentement bu ma si bëree. Am sant Yàlla bu baax. Waaw, dama si sant Yàlla bu baax mooy bëree si événement. Bëree woon naa ci diggante Double Tyson ak kii nii African Noir, amoon ci ndam. Kon bu ma demee bay bëreewaat benn drapeau, dama si sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla nag ndam.
Waa Thier, yow mos nga gis lii? Thier, lii de maa ngi koy door a gis moom. Bi ma dugg see ci làmb ba léegi maa ngi doog a gis jigéen ci cumbukaay. Yow yaay kan yow? Ah, moom du wax. Waa li kon am na lambi Gambie. Ah, li am na ci lambi Gambie.
Waaw, am na kay. Am na, waaw. Am na de.
Jigéen ci biir cumbukaay.
Waaw, am na de. Yékini andi woon na ko fi, bu leen fàtte moog Lac de Guiers.
Jigéen toog ci cumbukaay.
Waaw, mu sol lu weex tal. Yékini, bu leen ko fàtte, andi woon na ko fi de.
Ah, mais dañ lu ñu ci ëpp dañ naan jigéen warul jege cumbukaay mbër.
Ah waaw, fii de ñun moom lu ñu digal rek la ñuy def, nu ñu wane amee ndam rek.
Ay tettal la daal.
Waaw, ay tegtal la, waaw.
Maa ngi lay.
Bégg nañ la, waaw.
Lambi Gambie.
Waaw, lambi Gambie moom neex na moom, mu ngi commencé di jóg.
Ndunkebe mooy lan?
Ndunguebe dëkk la rek.
Dëkk la.
Waaw.
Fu dëkk bi nekk Ndunkebe?
Dëkk bi boo jàllee Baara rek.
Boo jàllee Baara rek.
Ah, boo jàllee Baara.
Waaw, fa la ne.
Ah, yow foofu nga dëkk?
Waaw, fa laa dëkk, waaw.
Naka mu?
Nice.
Kan ngay bëreel?
Soldaaru Cheikh laay bëreel.
Soldaaru?
Cheikh.
Cheikh.
Waaw.
Naka nga préparé combat bi?
Nu ñu daan préparé yeneen combat yi rek, noonu leen préparé bi ak nu ko raw tamit aussi. Waaw. Préparé ko ci fulla, fayda, jom ak ci xel mu dal tamit teg ci. Waaw.
Di nga xeex?
Loolu jarul laajte, day mel ni géej gi am na ndox. Booy Ndunkewe rek, même Modou Lo sax dañuy raag. Waaw.
Mais Ndunkeebe dëkk la boo xamante ne war naa neex.
Ndunkeebe passé neex, fa la lamb dëkk. Waaw, tey bëri na champion yu fi nekk ci lamb, Ndunkeebe moo leen feeñal. Fa leen feeñee, waaw.
Ndunkeebe.
Waaw, ci dëkk boobu leen feeñee.
Dafa am, dañ fa daan organiser ay lamb wala?
Ba tey jii ñu ngi fay organiser lamb, waaw.
Gambie nag tur bu ne ngay dégg, booy Justice mooy lan, Justice?
Justice moo nekk àttekat yi rek.
Mooy
àttekat yi, ñu ku dëng rek ñu àtte la.
Ah, justice.
Waaw, loolu la rek, ku dëng den laa àtte.
Moo tax nga tuddee sa bopp Justice?
Waaw, moo tax ma tuddee sama bopp Justice.
Maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Naka mu?
Maa ngi nii di sant Yàlla.
Naka ngeen gisee lambi Gambie?
Lambi Gambie, ah, sant Yàlla, mu ngi Waaw, ñu ngi see gis suñ bopp, ñu ngi try.
Yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Ñu ngi try ndànk-ndànk, di gooto gooto rek. Xam nga lamb ji moom chance la rek, tant chance la. Lu la Yàlla may rek nga xam ne loolu la.
Kan nga war a bëre?
Kaani gu sew. Kaani gu sew, kaani gu sew.
Kaani gu sew. Yow war ngaa dugg ci kaani gu sew, loolu wóor na. Kaani wex na de.
Non, loolu du problème.
Kaani tumbal.
Loolu du problème, baay. Justice ngay wax, Justice moo gën a saf kaani gu sew.
Waaw, tay ndax am ren dañ sant Yàlla bu baax a baax, moo tax ñu photo rek.
Ah, naka ngeen gisee lamb Gambie?
Waaw, sant Yàlla bu baax, mi ngi dox rek. Waaw, sant Yàlla bu baax, ñu si gis suñu bopp bu baax, du koy yëg bu baax. Bu gisee ñu photo ren ñoo génnee première, zéro défaite, moo tax xam nga ñu xappi. Waaw, moo tax ñuy photo nii.
Maa ngi lay bëgg.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Lambi Gambie naka ngeen ko gisee?
Waaw, ñu ngi avancé, ñu ngi avancé bu baax a baax. Ñu ngi avancé bu baax wér.
Lu ngeen di photo nii?
Waaw, dañoo bëgg rek, ren ñoo jël first, ñoo jël premier ren. Suñu écurie zéro défaite.
Yéen a jël premier ci lan?
Zéro défaite. Suñ combat yëpp dañ ko Zéro défaite, combat yëpp dañ ko gagné.
Zéro défaite. Loolu kan la, ci ban?
Écurie Neema Saaku Xam-Xam.
Seen écurie yéen?
Dimanche passé nii laa jóge bëre, man maa mujjee.
Seen écurie bi nu mu tudd?
Neema Saaku Xam-Xam.
Neema Saaku Xam-Xam.
Neema Saaku Xam-Xam.
Kan mooy tête de file?
Jordan mooy tête de file.
Jordan anam?
Jordan mu ngi ne, moo taxaw paate noonu.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar. Naka waar yi?
Dégg naa Nayman Sàkku Xam-Xam, yéen a jël pied.
Waaw, loolu.
Ndax zéro défaite. Waaw, ci saison bi.
Loolu, waaw, loolu la Yàlla dogal. Di ñaan mu yokk rek déwén, ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Di ñaanal ren suñ combat bi ñu desee, Yàlla defal ñu si ay tawfeex, xam nga, bañ muccule ko si jàmm ak salaam rek.
Lan mooy secret bi ci écurie bi?
Entraînement rek, lëlu, daw wax yu sew rek, comme rek, loolu la rek. Mbër moom loolu la rek, amul leneen. Waaw. Waaw, di wax Paate nee ko mu agsi. Waaw, moom xam na li ma wax, maa ngi nuyu Siteu, tarkindaa bi bu wér a wér, ñoom, xam nga, ñoom Seck. Waaw, di wax Mama Lamine, xam nga, affaire yi moom ñu ngi koy masawu, ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax, xam nga. Di ziar waa Diamaguène yëpp, waa Pikine, sama doom nijaay bi Ama. Waaw, di ziar ñëpp, waa Diamaguène daal, ci kaw ci kanam.
Paate, tey sa dëkk lañ la fekk.
Waaw.
Tey ki ma fekk si, Pape Modou Mbaye, le grand monteur. Tey ki ma fekk si tey moom mooy Paate, doomu Gambien bi. Fekk nañu fële ci stadium Iba Mar Diop, fekk nañu fële ci arène nationale, fekk ñu Léopold Sédar Senghor. Moom tamit kenn la ci doomu Gambien yi. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, Baye Balla. Ginnaaw bu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, dañuy gërëm suñu ñaari waajur rek, di la nuyu bu baax a baax. Di nuyu képp kuy seetaan 2S rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, Baye Balla.
Naka nga gisee lambu Gambie fii ci biir Gambie?
Waaw, lamb Gambie ak lamb Sénégal mën naa ne amul différence, ndax tey li ngay fekk Sénégal rek, boo ñëwee Gambie moom nga fi fekk. Te tamit mbër yi bëre Sénégal tamit ñooy bëre Gambie fii. Champion bu nekk jaar na fi, xam nga. Waaw, di wax ne daal amul ute, xanaa langage bi moo xaw a am différence tuuti rek, waaye bariwul quoi. Waaw, ndax tey boo ñëwee Sénégal la nga fay fekk ci wàllum ambiance, la nga fay fekk ci wàllum bëre tamit mu ngi fii. Waaw, di wax ne Gambie ak Sénégal yëpp benn la, li am foofu rek moo am fii, amul wute. Yow gis nga ko sa bopp.
Drapeau As Bécaye Mbaye.
Waaw, ñu kontaan ci lool, wax dëgg fa neex Yàlla, Père Bécaye, ñun na ndaw ñi, ginnaaw bu ñu bëggee làmb, ginnaaw Yàlla ak moom la quoi. Waaw, ndax ñun yàgg nañ koo seetaan, lu ko waay wax, xam nga, mu nekk lu nu métti, lu ko waay def tamit dañuy métti, ndax ñun moom lañ bëgg quoi, Père Bécaye. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, di nuyu Modou Mbaye suñu xarit, di ko ñaanal jàmm moom tamit ak ñoom Pa Matar ak gaa yëpp. Waaw, di wax 2S ca kaw ca kanam.
Bon, yow xanaa yow.
Amady, foo nekk?
Mara bi lay.
Waa léegi ñun départ nañ gain bu yàgg, àgg nañ. Léegi xam nga noo bëgg, ah? Billaahi booy, xoolal sama papa moom indi, sama papa. Sa xoolal, da ngay dem suñu kër. Xoolal sama saak bu ndaw bi may boot noonu, ah.
Sama protestant bi laa ma fàtte, waxal ñoom ñu jox la ko. Protestant bi. Waaw.
Boy, yaa ngi woote wallu.
Coupé, coupé.
Coupé, coupé. Yow boy, xam nga ni combat bu rëy nga am.
Waaw, Yàlla baax na.
Moo tax ngay jéem a serein ci combat bi. Boy, armée nee na da lay jàpp defaral la.
Waaw, yàggatul, li ñu doon waaj ay weer, di ko waaj ay fan ak ay bés, tey jot na. Yàggatul, Yàlla baax na.
Xam nga drapeau ki ngay bëgg bëre?
Ah, drapeau làmb laay bëri, ndax kooku mooy làmb. Waaw.
Xam nga fi mu la mën a yóbbu?
Bu baax.
Li ma wax armée moom laa lay wax. Boy, lan ngay rëdd ni yow? Ah, li ma wax armée laa lay wax. Yéen ñaar ku ci daan, plateau spécial lañ lay invité fële.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, maa ngi koy ñaan mu nekk man.
Ku ci daan ñuy invité la Bantamba.
Waaw, maa ngi koy ñaan mu nekk man si kàttanu Yàlla. Te incha Allahu rabbi man lay nekk.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen lambi Gambie ngi noonu. Xoola Gambie dafa neex nag. Fekk nañ fi ay champion. Dégg ngeen li nga xamante ni moom moo xew ci biir stade bi. Waaye des na, dama leen doon jëlal mbër yi di leen wax, ñu wax leen lan mooy lambi Gambie. Mbokk yi, des na tuuti de, des na yeneen ak yeneen. Ñu ngi ñëw léegi ci combat yi ak drapeau As Bécaye bi. Am na délégation boo xamante ni mi ngi ñëw. Yooyu yëpp dinañ leen ko wan fii ci biir Bantamba TV. Waaye Pape Modou Mbaye, le grand monteur, xoola Mora Couture. Mora Couture doomu Sénégal, Mora Couture doomu réew mi. Mora Couture mi ngi ca Zac Mbao. Xoolal li ma def, Pape Modou Mbaye, le grand monteur. Nee na ma maa lay solal nag léegi. Émission booy def wala plateau booy def léegi, man maa lay solal ci biir Bantamba TV. Dama bëgg ngeen bàyyi ko xel, xale la, doomu réew mi la, fi la juddu, fi la yoro, fi la màggee. Waaye ma nga yor complexe bu mag fële ca Zac Mbao di def affaire yu am solo. Gis nga maillot Sénégal yi nga xamante ni moom la xale yi di def di jaay, da ciy defar yu doy waar. Saa boo ko woowee mu jox la ci ba mu neex. Yooyu yëpp dinaa leen ko indil ci biir Bantamba TV. Mora Couture, numéro mi ngi nekk 77 640 96 85, 77 640 96 85. Mora Couture, mon ami, mon frère, mon très cher, yow amal jàmm. Xam nga ni lii ceer lii coupe da koy mën. Mbokk yi, noonu la demee. Maam Thierno Birahim laa àndal, suma caméraman. Maa ngi leen di bëggee, wuy ma ñu dem ci biir. Bon doon wax ci drapeau As Bécaye Mbaye, yan kàddu nga ñuy wax?
Waaw, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar baax. Fu ngeen jógee Sénégal du loolu rafet na. Diggante Sénégal ak Gambie benn la, Sénégambia la. Soo seetee mbër yi fi ëpp yi fi nekk ñuy bëre, ñi ci ëpp ay sénégalais lan. Kon drapeau As Bécaye ci ngir Gambia, loolu lu war la, dina dundal lambi Gambia. Ñi ñaanal parce que Modou Mbaye sama waay la, sama xarit la, mu père Bécaye sama waay la, xam na ma bu baax. Ana sanga loolu kontaan nañ ci bu baax a baax. Mel na ni ñun ngeen ko defal, ndax père Bécaye Sénégal ak Gambie yëpp benn la. Dañ fii ñëw ñu fay dem, xam nga dañ fay am ay combat. Xoyantaan bëri na fa, Boy Balla bëri na fa, xam nga loolu rafet na.
Ah, xanaa di ñaan rek ñi fekkee ko si jàmm rek, because sëñ bi moom mooy loolu moom, xam nga rek Bécaye moom yàgg na si affaire yi moom ba pare, xam nga rek moom moo xàll yoon bi daal. Li ñu ñaan daal ñu egg si jàmm rek, xam nga que le meilleur gagne, waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay bu baax a baax. Waaw, loolu moom dañ koy rafetlu bu baax a baax parce que li mérito na ko. Ñun moom dañ koy topp Bantamba, dañ koy saa su ne dañ koy topp. Waaw, duñ ko every talaata bu ne dañ koy seetaan. Waaw, kon suñ ko tuddee drapeau Gambie moom def nañ lu war definitely, te ñu si kontaan bu baax a baax a baax nag.
Naka ngeen gisee lambu Gambia?
Waaw, mu ngi dem, mu ngi dem, lamb ji moom mu ngi dem. Xam nga xanaa kay promoteur yi ñoo xaw a taxaw seetlu rek, waaye lamb ji moom mu ngi dem normal.
Sant Yàlla bu baax. Alaaji Bécaye, ku ko xam xam ko ci làmb, xam ne kuy doxal làmb ci kanam la.
Diggante Sénégal ak Gambie da cee joué rôle bu am solo. Ñu ngi ñaan Yàlla gudd fan ak wér ak wér la. Di ñaan Yàlla drapeau bi ñu bëre ko si jàmm, mu jeex si jàmm. Diggante Sénégal ak Gambie, Yàlla def ci jàmm, rataxal ko daal, gën koy rataxal. Ñun dañuy kontaan di am fierté buñ gisee Alaaji Bécaye Mbaye biir Gambie wala Modou Mbaye wala ku munti doon 2S. Alaaji Ndiaye moom 2S xaajalawul, xaaja daa boole ñëpp, muy ba ci kër yi diine yi sax. Alaaji Ndiaye loolu lay liggéey, moo tax Alaaji Ndiaye dañ koy ñaan Yàlla gudd fan ak wér ak wér la. Man sama champion mooy Ndongo Lo, maa ko toogal Gambie fii. Ndongo Lo bu Dakar Sénégal, doomu Grand Médine, maa ko toogal Gambie fii. Su ñëwee fii ci man lay dal, ñaari combat yu mu bëre fii yëpp ci man lay dal, te man Gambien laa. Kon diggante Sénégal ak Gambie daa ratax parce que dama am cër ci lambu Sénégal. Liggéey naa ak Fallou Ndiaye lamb fii benn yoon, Fass Ndiaga Coy mbapat 3 jours. Kon man dama bokk ci lambu Gambie, bokk ci lambu Sénégal. Kon maa ngi sant di leen gërëm bu baax, di am mbégte kontaan.
Thier, jëlal xale yi danoo sañse de. Boy, naka nga gisee lamb Gambie?
Xanaa kontaan, kontaan. Xanaa dama ñaanal sama mbër muy France, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndam bu sedd buy boo xam ne amul werante, ndax taalibe Bamba la.
Drapeau Alaaji Bécaye Mbaye Gambie, naka nga ko gisee?
Xanaa kontaan ndax oncle Bécaye borom baax la, di ko gërëm, Yàlla na yàgg suñ kanam rek ak do Yàlla Modou Mbaye mu jël tànkam na borom baax la.
Thier, xale bi day sàqatu de. Xoolal kii ventilo bu ndaw. Thier, jëlal xale bi. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo gisee lamb Gambie?
Xanaa neex rek.
Kan ngay supporter tey?
France moo ñu tax a ñëw.
Waa Bantamba TV, 2STV, macha Allah, ñoom moom amuñ morom Sénégal ba mu daj.
Drapeau Alaaji Bécaye, loo ci wax?
Kontaan rek, nañ si def teew incha Allah. Waaye di ñaanal France, di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax, di ñaanal guy gi bu Sénégal su amaatee beneen combat, Yàlla may ko ndam bu rëy.
Moo ko yor.
Moo ko yor. Lu tax moo ko yor?
France mooy yëngal.
Yàlla moo leen di ci stade?
Seetaan si làmb.
Seetaan si làmb. Kan nga seetaan si, ko supporter?
Man dama am mbër. Dama am mbër tey.
Kuy sa mbër?
Bakaw la nekk.
Bakaaw nu mu tudd?
Lebu Ndooy. Lebu Ndooy.
Lebu Ndooy.
Waaw.
Ah, Lebu Ndooy jël naa ko léegi ndeysaan.
Waaw, jeex na.
Mais naka mu?
Maa ngi fay.
Mais ni nga def nii baax na de. Eh Thier, gis nga xale bi ni mu def?
Merci.
Thier, jëlal xale bi ni mu def. Yow noo tudd yow?
Aminata.
Foo dëkk?
Bakaw. Bakaw.
Bakaaw.
Waaw.
Gambien.
Gambien laa kay. Waaw.
Mais ni nga ñëw ci stade bi dafa garaaw.
Merci. Merci.
Drapeau Bécaye Mbaye, loo ci wax?
Waaw, Bécaye Mbaye papa la rek, ñu koy bëggee nag di ko seetaan chaque jour ak doomam bi Modou Mbaye.
Eh Thier, kooku mooy Yaya Jammeh bu Gambie. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, fay na la, gannaaw bu ma sant Yàlla julli Yonent bi.
Xoolal caméra
bi. Waaw, xool naa caméra bi. Yaa ngi si jàmm bu baax. Gannaaw bu ma sant Yàlla julli Yonent bi, sant suma ñaari waajur, sant suma manager bu baax, moo sant suma teddi fii, waaw.
Naka mu yow, ñaata combat nga bëri fii ci biir Gambie?
Non, lu bi combat bu ma bëri mënu ma ko compter. Mënu ma ko compter wax dëgg.
Mos ngaa bëre roi des arènes?
Waaw, mos naa bëri roi des arènes. Bëri nañ ñaari yoon marché niil. Waaw, sorry, bëri na ñaari yoon, benn bi daf ma daan, benn bi ñu niil. Waaw, ban man lu ma tax a jóg mooy roi des arènes laa bëgg a isi mu andi ko fii. Man loolu moo ma tax a jóg. Baye Mandione laa soxla ñu bëre.
Baye Mandione ngay laaj?
Billahi, Baye Mandione yoon la waa ji.
Baye Mandione gaynde la de.
Non, yoon la. Baye Mandione moo la gën a xam su ma ko tee lamba ji jeex. Billahi, war na Yàlla. Sénégal.
Zarko. Baye Mandione, Gouye Gui, Zarko, ñoom ñëpp.
Di nga nees nees aw guy gi ñaar tàngay mel ni comme lasper guy gi mu ñëw ñu bëree, ñoom laa soxla.
Lii bu ko Jamaïcain déggee da koy taxawal.
Waaw, Jamaïcain xam na ni man aw guy gi combat la. Guy gi tàngay baaxul. Tàngay baaxul, dafa war a ñëw ñu bëree.
Ku la mun guy gi moo la mun, mun ku la mun, mun ku la mun sa morom ba xoyantaan sa guy gi moo ko mun nga ne la.
Xam nga bro la, ñun lu ñu soxla mooy lamba Gambia dafa war a dem si beneen level. Soo si beneen level bi naka la mën a demee mooy il faut que ñu bëre ak champion du noonu. Soo ñun loolu lañ soxla. Su ma amee guy gi ma jël, su ma amee nees ma jël, su ma amee Baye Mandione ma jël.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Naka mu?
Waaw, maa ngi sant bu wér.
Naka nga gisee lamb Gambie?
Waaw, lamb Gambie sant Yàlla, mu ngi dox, mu ngi dox ndànk-ndànk. Mu ngi dox ndànk-ndànk wax dëgg Yàlla, parce que ku fekkee woon depuis 10 years ci gannaaw, 5 years ci gannaaw ak léegi nga xam ne lamb ji mu ngi dox ndànk. Muy sant Yàlla bu baax.
Drapeau Alaaji Bécaye Mbaye fii ci biir.
Moom leneen la. El Hadj Bécaye Mbaye moom Gambie miin nañ ko. Parce que at mu jot daanaka champion Sound dina ko tëggal drapeau. Gambie miin nañ El Hadj Bécaye Mbaye. Dañ koy ñaanal rek Yàlla bàyyi ko fi, guddal fanam. Waaw.
Maa ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay kontaane bu baax.
Laay.
Laa illallah, waay koñ bi daan na ko waay. Waay waay koñ bi waay. E koñ bi daan na Boy Sukuta jël bu rëy ceer. Waaw waaw, ma ngay jaayu bajantul. Waa koñ bi kaay leen xool. Seen dooma ngay jaayu. Ay waa koñ bi génn leen. Seen dooma ngay jaayu. Ñoo ñooy supporteru Tapha Tine bu Gambie. Xale yaa ngi noonu. Ceer jëlal loolu. Waa Gambie ngi noonu. Ndeysaan Pa Modou Mbaye le grand monteur, ndeke lamb Gambie dafa neex de, lu garaaw laa lay tegal nii. Xale yaa ngi noonu ndeysaan. Ceer koñ bi jël bu rëy la daan. Booy jël bu rëy nga daan.
Wóor na Yàlla, maa ngi si gannaaw ma sant Yàlla julli seen bi. Ñu ngi leen di ndokkeel leen seen teewaay si réew mi. Ndax man lii laa doon ñaan Yàlla bëree stadium. Gi nga moo waxal la leen bii mooy suma ñeenteelu combat. Ñett yi passé dama koo ñàkk. Te booy ma daan kenn dàq ma see bëre, kenn ëpp ma doole. Mais doomu aadama lu Olof Njaay naan lu jot yomb te lu mënul ñàkk foo dee am. Xëy na tey bisu tey ba la ma Yàlla doon xaaree. Billahi ku ma romb lu may wax.
Mais sa adversaire ku ko gis day yaakaar ne moo la ëpp doole.
Mais man dama liggéey bu ma simee ko ñëpp a ma nangul. Dama liggéey heure boo xalaat dama koy jóg entraînement. Billahi wallahi, mais ñi leen di nuyu di leen jaajëfal seen teewaay si réew mi, di nuyu waa Kunkujang, di nuyu sama waa écurie ama seen fay. Maa ngi béggee.
Waa koñ bi tey bég nañu de.
Billahi wallahi, delloo nañ la ko.
Ma ne ko waa koñ bi tey kontaan.
Waaw, kontaan nañ.
Ñaata combat nga bëree?
Man bëri naa six combats, deux défaites laa am. Waaw.
Lépp fii ci biir Gambie.
Ci biir Gambie, waaw.
Da nga am combat?
Dama am combat dimanche bii di ñëw, billaahi.
Yaa kan?
Maag benn boy Ramdan.
Ku tëgg combat boobu?
Waaw, loolu Alu moo ko tëgg, Alu.
Waaw, Alu kooku suma boy la.
Waaw, Alu moo ko tëgg.
Alu mooy boy Abu Ndiasse bi rek.
Waaw, tarkindaa bu mag bi la. Ñun ay tarkindaa lañ.
Loolu bés bu mag la fii.
Ah, loolu Gambie yaram, billaahi wallaahi.
ci biir Bàyyi ko ma waxee. Bàyyi ba. Bàyyi ko ma wax.
Xam naa ko kay.
Thier, France nga jàkkaarloon ni. France, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant sunuy waajur.
Tey nga am bés bu mag sa diggante ak Tapha Tine bu Gambie. Ngay bëre mbër moo xamante ni yéen ñaar mas ngeen a bokk écurie. Loolu amul dara lu muy def ci yow?
Non, non, non.
Parce que moom nee na daf la xam bu baax.
Waaw, comme ni ma xamee noonu laa ko xamee rek, làmb la rek. Waaw, dañuy ñaan Yàlla daal mu suturaal ñu, Yàlla ñu Yàlla may ndam. Waaw, loolu daal moo ëpp solo xam-xam bi. Waaw.
Naka nga préparé combat bi?
Waaw, pare ko comme ni ma daan pare sama combat yi rek. Ni ma daan préparé noonu laa ko préparé. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam.
Bu ñëwee da ngay ñëw wala bu ñëwul nga ñëw?
Ça dépend rek, moom daal lu mu indi rek nañ ko si fekk si bu soobee Yàlla indi bi. Waaw, bu ñëwee ñu ñëw, bu taxawee ñu taxaw, lamb la daan, Yàlla baax na.
Dégg naa yéen ñaar mosu leen a bëri, kon combat bi combat bu war a gaaw la war a doon.
Waaw, ba tey mën naa nekk si kaw mu taxaw rek. Waaw, bu taxawee combat bi mën naa gaaw.
Fu mu taxaw nga fekk ko.
Incha Allahu rabbi, loolu la ñuy ñaan de, Yàlla may ñu ndam rek.
Père Bécaye Mbaye sama nijaay. Amul noonu.
Non, amul noonu moom.
Ah non, nit kuy dund ci kaw suuf am ngay soppe, am ngay bañ.
Boo gisee ma wax loolu, lu ëpp doolee gagné. Père Bécaye xale yee ko bëgg ndax da leen a jox seen wàccuwaay. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko wax ne fii ci Gambie waxuma la benn drapeau mais ay junni drapeau dina ko fa am ndax baaxam.
Moom Gambia mu xam ko. Moom Gambia mu xam ko. Ñun bëri Gambia moom la ñuy bégee. Dama bëgg a dugg Dakar nag, na ma jox ci gars yi Dakar yi ma ñëw bëre foofu.
Modou Mboup jarbaatam. Waaw.
Modou Mboup nga tudd?
Waaw.
Sama doom baa nga foo dëkk?
Man Dakar laa dëkk.
Dakar ci fan?
Guédiawaye, marché bees.
Marché bees.
Baxdaad.
Baxdaad.
Waaw, sama yaay sant Mbaye moo tax ma ni sama nijaay la. Waaw.
Yow jege nga ñoom Pape Faye.
Pape Faye, waaw, Pape Faye Sigoor laa. Waaw, ko jege nañ. Man maa ngi marché bees kak rek. Ko ñu Ibou Kane laa dëkk.
Mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Lébu Ndoy ak Boy Joola. Lébu Ndoy moom moo ñu wan moo féete ndeyjoor. Boy Joola féete sunu càmmoñ. Ndeysaan ñoom ñaar ña ngay lewtoo. Mais ñoom lewtoo bi moo xew fi wala?
Wala seen stratégie la. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Lébu Ndoye, Boy Joola. Lambu Gambie xanaa amul dóor. Wala nii la ñuy lewtoowee.
Ndaanaan bu mel ni camp ki nga xam ne moom mooy Bécaye Mbaye, yaakaar naa lamb dina doxaat beneen jéego ndax dafa yàgg a jàppale lambi réew mi. Alaaji Bécaye Mbaye dafa bokk ci ñi nga xam ni dañoo dundal lambi réew mi, ndax keroog bi ki nga xam ne moom mooy xoyantaan di bëree ak ki nga xam ne mooy Gambien te lamb ja yàqu, Bécaye Mbaye dafa ñëw defar ko ba mu baax. Keroog amoon na fi drapeau, kon yaakaar naa ni Modou Mbaye tuddee nañu ko fi bis, Alaaji Bécaye tuddee nañu ko baat bis. Kon yaakaar naa ni Alaaji Mbaye, Alaaji Bécaye Mbaye.
Ñoom ñaar jàppante nañu. Lébu jël na tànk ba, Lébu jël na tànk ba, ndax da koy dëj, ndax da koy dëj, ndax da koy dëj, daf ko bëgg a dëj wala daf ko bëgg a sempi. Waaw waaw, Lébu Ndoye, Lébu Ndoye, Lébu Ndoye, Lébu Ndoye, Boy Joola, Lébu Ndoye, laay laay la la, waaw waaw, ay waay, Lébu Ndoye, maali maram Ndoye, ndeysaan Lébu Ndoye, waaw waaw, lépp ci xel la. Sama moo wayoon a rafet, a mën a fecc, a mën a bay ba si doom, ama mayoon dow fi ci dara boori géej.
Naw mag woo gis ci bisu mag lay faatu.
Ne woon na ma léegi sama maama moom fukki pinc ak ñaari ci Ndakaaru.
Ah, dëggal na ko. Mbaa xam nga ne booy bi dugg na ci histoire lamb.
Maa la wax loolu.
Ndax bis bee ni toll. Waaye nag tey ki mu doon bëreel def na li mu man. Waaye lamb daanoog daan la. Kon nag que le meilleur gagne, waaye ki gagne tey mooy ki nga xam ne mooy.
Booy Thier, lu garaaw laa lay wax, booy mbër feeñ na de. Dama lay wax lu doy waar, booy bi jël bu rëy bi mu daan ci biir stade bi. Mais booy yaa ko waxoon de.
Waaw, gis naa.
Moo tax ma ñëwaat ci yow.
Non, non, noonu la demee nag. Xam nga nun dañ ay doomi Lebu, ba pare di ay doomi Mbuur. Xam nga ni tëlewuñu a bëre, ne à tout moment nu ngi si tefes gi la bërëntu. Waaw, di gërëm nag sama grand assurance. Jàpp na si ba baax a baax a baax a baax, assurance ak
Mas nga bëre Sénégal?
Waaye bëre na ma Sénégal ay combat yu bare bare. Ni ma tojee Mbuur noonu la.
Combat arène wala mbapat?
Bëre na ma arène, écurie Bombardier la ma nekk. Écurie Bombardier fa la ma nekk. Waaw, di sant Yàlla ndax di julli si Yonent bi, di gërëm samay waajur ba baax.
Mais ñëwul ma ci combat bi, ni nga daanee booy bi, jël bi dafa rëy.
Waaw, xam nga nun ay mbërëngaan lañ, parce que baa xoolee bi ma ko jàppee, tante na ma kele ya bare. Man moom ba ma la jàppee, man ba maa bëre damaa dam yee, ba ma la téye fii baaxu rek damaa calqué leneen. Te li ñu jegeñ saaku yi la sax, mais ba noonu la si diggu géew bi dama kaa jox mu siyaare ba pare ama gën a noo.
Waaw, loolu lu am solo la.
Ndax wax ñu tur bi.
Man maay Waagaan, Q TV laa nekk. Modou Mbaye xam na ma, yow mii xam nga ma.
Bu baax, yàgg nañoo daje fii.
Yàgg ngeen fee ñëw, ñu yàgg def teraanga. Waaye nee naa leen dañuy jaajëfal suñu baay ji, suñu xarit Alaaji Bécaye Mbaye, ndax bu làmb yegg si fii ci réew mi, ah, bay na ci waaram. Ndax Alaaji Bécaye, boo demee ca Sénégal, ku ne xam na ni làmb na mu fa mel, Alaaji Bécaye loxo ma nga ca, ndax li mu ci def kenn du ko def. Waaye bu ñëwee ci Gàmbi fii, dafa am lu rëy lu mu def ci làmb. Moom Alaaji Bécaye Mbaye, nee naa la yàgg nañ ko fee tuddee drapeau, waaye saay bu ñëwee dafay yokk cere dolli ñeex. Saa su ne mu di ñu ñaax, di ñu wan yoon, di ñu wax ne làmb nii rek la, amul secret. Kon Alaaji Bécaye, bu làmb Gàmbi doxee ba tollu fii tey, sa loxo nga ca.
Yàqul làmb, yàqul réew mi.
Déedéet, yàqul làmb, yàqul réew mi. Te nag du wax luy yàq. Alaaji Bécaye, royu waay nga, ndaw yaa ngi lay bàyyi xel. Te itamit nag ñu ngi ci sa ginnaaw, te dañuy soxla say kàddu. Moo tax tey bu ñu la boolee ci bis bi tey, lamb dana doxaat yeneen jéego, waaye mbégte rek lañ ci am.
Ba léegi ñu ngi taxaw de ñoom ñaar. Findi Fer ak Bébé Boisson. Findi Fer ak Bébé Boisson. Waaw waaw, Findi Fer. La la la, Findi Fer. Non, Findi Fer. Waa Thier, gis nga Findi Fer la mu def Bébé Boisson, xoolal Bébé Boisson. Bébé Boisson jógul. Waaw waaw, Findi Fer noonu la. Fair play. Waay Findi Fer waay. Waay Findi Fer da koo songale ba ca kaw. Xatar bi ko dóor ci suuf. Waay Findi Fer mi daa tudd Findi Fer rek, waaye du Findi Fer. Bour Gueweul DTV, Bour Gueweul doomu ndeyu As Bécaye. Bour Gueweul tey drapeau Alaaji Bécaye Mbaye fii ci Gambie. Tey nga teewal ko tey fii ci Gambie. Lan nga nu mën a wax ci loolu?
Jërëjëf Baye Balla.
Santaat Yàlla, julliwaat ci yonentam bu tedd bi, alayhi salaatu wa salaam. Yàlla mi ñu may fekkee, may ñu kattan, may ñu tal ba ñu mën a yegg si ci Gambie. Gambie ak Sénégal, yaa ko wax, muy benn réew. Waaye at mu jot seen xel dem ci le grand communicateur traditionnel. Kooku dem ci ki nga xamante ni yaakaar naa yóbbu na fu bari wàllu communication. Ki nga xamante ni buñ tuddee wàllu làmb xel dem ci moom, muy Alaaji Bécaye Mbaye. Muy sama mag nag, di sama xarit, di sama soppe, di sama àndandoo. Yàlla def mu defal délégation bu mag a mag a mag a mag. Yow mii di jarbaatam, di rakkam, di doomam, ci nga bokk. Yow Baye Balla, Pape Modou doomam mu ngi ci kaw. Mais ku nekk xam na ni Gambie ak Sénégal am na benn distance. Amoon na yéene, amoon na cofeel ci ñëw dundandoo ko, defandoo ko ak ñoom comme ni mu daan ko dundandoo ak ñoom. Waaye ku nekk xam na ni liggéey moo ko téye. Te yaakaar naa ni As Bécaye su demee ba nekk international, ndax lii jëfu international la. Tey ñu tuddee ko bis, liggéey moo ko may. Looloo waral mu delluwaat toog ci liggéey ba, daal ñuy yabal ak délégation bu mag a mag a mag a mag, ni nañ ñëw fii pour teewal ko. Mais lii mooy wane rek ni liggéey boo nekk na nga ko fonk. Lii mooy wane ni liggéey boo nekk na nga ko jox cër. Lii mooy wane ni lépp loo xam ne jàpp nga ko, na nga ko def nii sa yëf, na nga ko fonk, ndax loolu moo lay mën a jëmale ca kaw ca kanam. Bécaye nag noonu la mel ci réew mi, noonu la mel ci Sénégal, noonu la mel fépp. Yaakaar naa ni tey gis nga ñu ngi ci Gambie, barki démb ba mu demee États-Unis moo présenté li nga xamante ni mooy MMA ba fa moon. Tey ñu ngi ci Gambie di ko saglal. Loolu nag mooy dimension bu mag a mag a mag mag boo xamante ni nekk na ci moom.
Ci kanam tuuti ñu xaar la ci suuf.
Maa ngi ñëw, mais nag Tomang, Tomang, Tomang.
Maa ngi lay nuyu mbokk yi, Kamon si bi moom laa jàkkaarloon nii. Tyson Mor Fadam fii ci biir Gambie, moom mi moo ko tëggoon. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Maa ngi fay tam Alaaji Bécaye. Parce que ñoom Alaaji Bécaye ñoom dañ ñu jàppale woon bi ñuy tëgg Tyson ak Fadam. Temps moom mu ngi si rajo yi, waaye ci ñuy jàppaloon, ñuy jàppale woon la ak ñoom Xaadim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ba pare kontaan naa li ma gis Bantamba TV ñëw fii, ñëw pour cover am bëre bi. Waaw.
Da nga bàyyi tëgg làmb?
Non, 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 bàyyiwuma. Tëgg làmb léegi dafa métti. Sakatuma soo buggee jëlee mbëri Sénégal indi ko fii. Ñun time bi ñuy tëgg Tyson Fadam, 20 000 dalasi moo nekkoon 1 million CFA. Léegi 1 million 90 dalasi la, 90 000 dalasi. So dafay métti pour nga am fii combat yu mag. Ba pare Gambie amul ay sponsor yu mag comme Sénégal. Waaye moo comme léegi télévision yëpp bari nañ, boo tegee fii làmb dafa mel ni yaa ngi ko tegee Sénégal rek. Xam naa mun nañoo liggéey ak yeneen promoteurs yi ba nga xam ne nañ mun a join ñu tege fii làmb, làmb bu mag boo xam ne dina intéressé Sénégalais yi tamit.
Drapeau Alaaji Bécaye Mbaye fii ci biir Gambie.
Waaw, waaw, drapeau Alaaji Bécaye Mbaye kay ci biir Gambie moom, macha Allah. Loolu lu baax la rek. Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Maa la fay.
Tey ñu tuddee monsieur le maire drapeau, nga ànd ak moom gunge ko tey, ban yëg-yëg ngeen am tey?
Ana di kontaan trop. We il faut ma wax suma boppa. Waaw, parce que man maa toogal lamba ci biir nguur bi, nguur Gambia. Man maa fa toogal lamba. Foog naa ñoom Bécaye Mbaye ak gaay ñëpp yi dee ñëw fii, xam nañ ma bu baax a baax. Di kontaan trop seen teewaay. Di wax ne tey suma bés la, parce que man tey sax dañ ma war a décorer. Kon kontaan naa trop. Bu ma gisee tamit ay autorité di ñëw si bés bi, war naa see kontaan. Aussi di gërëm promoteur bi ak promoteur yëpp yi nekk Gambie di góorgóorlu. Ñun lii lañ si naamoon, ñu ñëpp trayoon nañ. Ñoom tomo ñi toog nii sax góorgóorlu nañ. Kon tey suñ góorgóorlee ba ñeneen ñi ñëw di ko yóbbu, alhamdulilah, kontaan nañ trop. Di gërëm suma xarit bi muy meeyoo tamit bi ñëw fekkee yëf yi. Waaw, kontaan naa trop na si bés bi.
Lan ngay wax ci drapeau Alaaji Bécaye Mbaye?
Di kontaan, Bécaye, Modou Mbaye, ñoom ñoo suma jéena waala lañ. Kontaan nañ trop. Bécaye Mbaye moom moo amee lambi Gambia. Waa ji dafa gaata, mënuma wax lu bëri, waaye li ma wax mooy Bécaye soo ko ne Ablo, xam na kan mooy man. Te Bécaye li ma ko wax yëpp, alhamdulillahi rabbi alamin, dimbale nañu.
Parce que si naka moom moo ubbi Gambie ak Sénégal seen combat bi ma tega man maa ama tiñaat si moom laa daan di dem, mu maa yóbbu si mbëri ñu waxtaan ba yëf yi sotti. Kon tey Bécaye su ko Champion Sound tuddee drapeau fii, yaaxu ko ci boy boy be la ko delloo. Kon Bécaye, ñu ngi laa gërëm bu baax a baax, kontaan nañ torop di teewee tamit si comme si flag yi Bécaye Mbaye. Waaw, jërëjëf.
Jaajëf. Thier, monsieur le maire, maire de la commune de Serekunda.
Waaw.
Le premier magistrat de la commune de Serekunda.
Waaw.
Moom la ñu jàkkaarlool nii, maa ngi lay nuyu.
Man laa fay, fay naa la.
Tey lu waral teewaay bi tey ci làmb ji, dañ la tuddee drapeau?
Waaw, kontaan nañ si trop si làmb bi tey. Nekk na lu nga xam ne fu mu nekk nii mi ngi am popularité Gambia fii, sakatuma suma gox gi mooy Serekunda. Youth yu bari ñu ngi siy jàppa, ba pare mi ngi dimbale économie bi. Kon ñun politiciens yi nañ ko gëstu, seet naka la ñu jàppee gaay yi.
Naka nga gisee làmb Gambie?
Làmb bi comme ñi ngi gis nanka nanka mi ngi jóg. Fu mu nekk nii foog naa mel na ni football rek. Waaw, am na doole trop. Comme fu mu nekk nii ñun si municipalité bi ñi ngi xalaat nu ñoo jàppale gaay si arena ak yeneen facilité yuy yokka sport bi, parce que gis nañ ne mi ngi jox ndaw yu bari hope, yaakaar, liggéey, ak mi ngi jàppale économie bu baax.
Tey kenn ci doomu Sénégal dañ koy sargal fii. Muy Alaaji Bécaye Mbaye. Boo amoon kàddu yooyu wax ci moom, yan kàddu lay doon?
Kontaan nañ si moom trop. Loolu la ma suma friend mi di wax, Tombong Seydi, ne lii mooy news am. Kontaan nañ si moom trop ak taxawaayam si sport bëre. Di ko wax ne rek Yàlla ko Yàlla jàppale si lu mu nekk mu yokku. Jërëjëf.
Nuyu naa la, fay naa la.
Tey Lamine Thiam am bés bu mel nii, am bés bu toll nii, di la ci sargal tey, ban yëg-yëg nga am?
Jërëjëf, kontaan naa trop. Waa, lii de moom xéewal la, kontaan nañ si trop. So man, drapeau bi ñu ma tuddee, kontaan naa si. Te bëre bi ma gis di tey, surprise na ma trop, because nit ñi bari nañ, séntuwuma woon lii nii. Waa, affaire boo xam ne la daal, mel na ni bëre nge dellu si waat kam nam meloon Gambie. Waa, lii is a very good initiative boo xam ne dal na xel. Maa ngi nuyu mayor KMC bi, Mr Dem Bensouda. Kontaan nañ si lim fi teew tey. So lii dafa wone ne sports mooy dooleel ndaw yi. Soo gisee stadium yi nu mu feesee nii tey, mel na ni ndaw yi kontaan nañ parce que ñoo fi bari. Te lii dafa nekk loo xam ne dafa war a continuer. So ñoom Champion Sound, ñu ngi leen a sant di leen gërëm. Ba pare kontaan nañ trop si seen organisation bi gaay def nii, parce que bëre bi sport boo xam ne la dafa am solo. Xam nga, traditional sport la in Gambia, boo xam ne ay at, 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 at si gannaaw bëre daf fi amoon doole trop, trop, trop. So li ma gis tey mel na ni gars yi ñu ngi jéem a dekkaliwaat loolu, te loolu kontaan nañ si trop. Definitely maa ngi leen a gërëm di leen santa. Maa ngi gërëm Buur Géwél tamit, soxlaam yi mu bàyyi yëpp pour ñëw teew si programme bii nii tey. So maa ngi leen a gërëm di leen santa. Yeah, thank you, thank you.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tey ñu ñëw fekk fii ci Gambie, ñuy sargal kenn ci doomu Sénégal muy Alaaji Bécaye Mbaye. Ba nu doon wax ci Bécaye Mbaye ak drapeau bi tey, lan nga ñuy wax?
Waaw, xam nga Bécaye moom c'est la Sénégambien lañ war a, parce que Gambie ak Sénégal moom benn la. So su gars yi amee, Lamine amee sañ-sañ yi tuddee Bécaye bëre, def na li ko war, ndik Bécaye def na lu bare ci bëre Sénégal ak Gambie. So foog naa ne tur bi mun na ko ko tuddee daal, kontaan nañ ci.
Naka nga gisee làmb Gambie?
Waaw, comme ni nga ko gisee nii rek, mu ngi yoot ndànk-ndànk. Liñ bugg rek mooy mbëri Sénégal yi tamit ñuy gën a ñëw Gambie di ko dooleel pour bëre gën a dem ci kaw. Loolu la ñu ñaan rek, waaye kontaan nañ ci.
Waaw, dégg ma. Loo mi na maa gën a.
Maa ngi lay nuyu.
Nuyu naa la, fay naa la.
Drapeau Alaaji Bécaye Mbaye fii ci Gambie.
Loolu is very interesting because Bécaye Mbaye, they are one of the people ñoo xam ne they promote wrestling in Africa in general, in the whole world. So I'm very, very happy pour dara boobu mel ni boobu, such like that happens here in our own country, Gambia, Senegambia. I'm happy about that.
Thank you very much.
Thank you, thank you very much too.
Ay boy, li mu sañse dafa rafet.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay.
Li nga sañse tey dafa rafet. Lu waral teewaay bi ci biir stade bi tey?
Ah, bés bi moom suma nijaay lañ ko tuddee. Moo tax ñu ne xaaral ñu ñëw teew si bés bi, ànd ak moom, am si kontaan te lool nag. Moo tax luñ mun a luñ munut yëpp lañ def. Luñ mun ak luñ munut yëpp lañ def, te moom lañ bëgg a fas yéenee def, jàppale ko si bés bi.
Drapeau Alaaji Bécaye Mbaye, loolu ci mën a wax?
Ah?
Drapeau Alaaji Bécaye Mbaye tey fii ci biir Gambie, lan nga nu ci mën a wax?
Loolu lu kontaante bu rëy la, parce que Sénégal ak Gambie ñoo bokk ndey ak baay. Suñ jëlee, naka la tuddaati sax, drapeau bi war koo jox doomi Sénégal, dafa mel ni doomi Gambie lañ ko jox. Loolu dafa gën a rataxal diggante bi. Donc diggante bi rataxoon na sax, waaye dafa gën di ratax. Lii wane na ne ñun ñaar ñoo bokk ndey ak baay, kenn mënu si dara.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Fall, maa ngi
Waaw, maa la delloo ziar gara. Waaw, di sant Yàlla rek.
Drapeau Alaaji Bécaye Mbaye fii ci biir Gambie.
Waaw, ñun tam dañu tuddee drapeau suñ broda du leen tuddee drapeau suñ broda bi jógee Sweden, kóolare Lamin Thiam la, ànda ay brodam. Waaye drapeau Alaaji Bécaye Mbaye bi dafa foor foor boo xam ne dafa rëy. Yal na ko Yàlla defal jaama. Bécaye moom dafa yóbbu lamba foo xam ne diggante Gambia Sénégal dafa rëy. So ñu leen a ñaanal, di ñaanal Bécaye, yal na Yàlla guddal fanam. Di ñaanal doomam bi Modou Mbaye ak yow sa boppa, Yàlla guddal sa fan. Lamba ji àgga fu sore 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 si barke Alxuraan. Bëgge.
Yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Ma Ramu laa tudda. Ramatulaay laa tudda.
Ramatulaay nga tudd?
Kamara.
Ramatulaay Kamara.
Waaw.
Lu waral teewaay bi ci stade?
Teewaay bi de, suñ papa lañ tuddee. Suñ papa Lamin Sima, moom lañ tuddee drapeau. Moom lañ gunge si. Ñoom moom a ànda si.
Naka ngeen gisee lamb ji, journée Lamine Thiam?
Ah, lamba gi day neex na. Te yaakaar nañu suñ continuer nii, lambi Gambia dina dem si kanam. Waaw, lamba gi neex na torop te bari na nit. Waaw.
Tey ci biir drapeau yi dafa am beneen drapeau bu fi am, muy drapeau Alaaji Bécaye Mbaye. Lan nga ñuy wax ci moom?
Ah, sant Yàlla. Ñu see sant Yàlla. Ah, te kontaan nañ ci torop. Waaw, parce que dafa lambi Gambia dafa mel ni lu xawoon a des gannaaw. Waaye ndegem léegi li fi naan ñu gis nañ ne lamba gaa ngee ñëw. Te dañoo ñaan Yàlla rek lamba gi gën a lifin ci kanam.
Baye Balla Mbuub, yaay doomi géwél, yaay doomi géwél, doomi géwél, doomi géwél baa ngi. Baye Balla, fii ci Gambia, fii ci Gambia, man dañu lay bégge, dañu lay suivre tout le temps. Baye Balla Mbuub, boo jëfee ñu wax, boo jëful ñu wax, lu ciy pexe? Ma jaaxal. Baye Balla, fii, boo jëfee ñu wax, boo jëful ñu wax, lu ciy pexe? Moo ma jaaxal. Ey, boo jëfee ñu wax, boo jëful ñu wax. Nee naa la, nee naa la, na sa xol weex.
Ndeysaan, Soldaaru Cheikh sunu ndeyjoor, Ndungu Kebe sunu càmmoñ. Arbitre bi laaj na juge ndax pare ngeen. Mbokk yi, ñu ngi ci dimanche 5 juin. Arbitre bi sifflé na combat bi. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ah kay, mën naa gaaw combat bi. Dóor na, ñam na, Ndungu Kebe dóor na. Soldaaru Cheikh mamu na, waaye jàppante nañ ci kaw, wàcc nañ.
Nduruwul combat bu yàgg de, ñoom ñaar dañu ñemente.
Waaw.
Soldaaru Cheikh ak Ndungu Kebe. Waaw waaw, Ndungu Kebe.
Ndungu Kebe moo ñeme xeex.
Mi ngi xeex, waaw, xeex bi. Xeex bi lay lijjanti Ndungu Kebe. Dañuy xeex, attention kaawu. Attention kaawu. Attention kaawu. Ndeysaan, waaw waaw. Mais ñaari xale yi dañoo miinante de. Danoo ñemante ñoom ñaar, dañoo waxante nag, am na lu ñu waxante sànq. Ndeysaan, fan la ñu jëm? Ardo. Soldaaru Cheikh dem na ardo.
Waaw, Soldaaru Cheikh.
Li ci ëpp ci xale yi, ndeysaan, léegi bu ñuy bëre du ñu defar seen garde. Garde booy xeex da nga war a defar sa garde. Pour à tout moment sa adversaire dina indi coup boo xamante ne bu ko indee di nga mën a résister. Waaw, dolli na benn, waaye dalul. Ay Ndungu Kebe day jam. Ndungu Kebe jamaat na beneen. Waaw waaw, fi mu loolu uppercut. Ndungu Kebe ak Soldaaru Cheikh. Ndungu Kebe, Soldaaru Cheikh. Soldaaru Cheikh mi ngi dox ci kawam. Ndungu Kebe. Ndeysaan mbokk yi, làmb Gàmbi neex na nag, mais France bàkku na lu rëy. Lu neex la def la bàkku. Ndeysaan, xale bi koy tëggal Fallou Galas. Xale bu mën a tëgg la, ndeysaan. Ah, ndeysaan, borom Jurbel Fallou. Ndeysaan.
Waaye boole ci borom Banjul.
Borom Banjul.
Ok.
Dégg naa léegi Banjul rek la dëkk nag, fa la miin nag.
Nangu nañ ko. Nangu nañ Fallou. Ñibbi nañ Saalum, li mooy roof. Fu muy mujjee? Ñibbi nañ Saalum.
Waa, fi mu nekk nii nag moom, ku ci ëpp expérience ci ñoom ñaar, mën nga cee am ndam. Combat dina toll foo xamante ni ku ëpp ci sa morom physique rek, ah, ku ëpp sa morom physique, yow yaa moom ndam.
Waaw, ak ñemee dugal kele.
Ndax di nga dem ba boo amul yenn condition physique yi, da ngay dem ba da ngay bàyyeeku.
Wallaay ndeysaan.
Dootoo mën a dem. Moo tax contact baax ci mbër.
Lool, lool, lool. Waaye lu mën a xew daal, nuyul ma Père Bécaye.
Incha Allah dinañ ko dégg tey, moom lañ fi teewal, moom la ñu tuddee drapeau.
Jël na ko, daan.
Laa ilaaha illallah.
Daanu na, Ndungu Kebe.
Ah, Ndungu, ah.
Waaw. Waaw, moo mujj daan.
Soldaaru Cheikh de daan na.
Daan na.
Soldaaru Cheikh mi demoon ardo moo ñëw daan.
Moo ñëw daan. Ndeysaan.
Ndeysaan, lii mooy bëre, ñoom ñaar jàppante nañu.
Waaw, lii la.
Fair play.
Waaw, ñooy mayante xaalis.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk
baay. Wallaay ndeysaan. Combat ba jeex na. Diggante Ndungu Kebe, Soldaaru Cheikh. Yóbbu na ndam la moom soldaar bi.
Yóbbu na ko.
Waaw, waaye Soldaaru Cheikh daanu na day waaw.
Lamba ngi noonu, ñaari ndamay dugg waaye benn génn.
Aha kay.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf mbokk.
Maa ngi lay bëgg lu bari.
Lu mën a xew daal, nuyul ma Père Bécaye.
Incha Allah.
Maa ngi koy wax di la ko waxaat. Nuyul ma Père Bécaye.
Maa ngi lay nuyu.
Baye Balla, maa ngi lay fay.
Am naa mbégte bu mag tey fekk la fii ci biir Gambie.
Waaw, maa la gën a am mbégte, Baye Balla, ndax ki leen yónni day sunu baay. Muy Jéeri Ngoone Maalo ba Samba Kuli ma ca seeni ndaat. Séeri Ajaratu Mbaaya, baayu Moodu Mbay. Muy Alaaji Bekaay Mbay, di sa baay, di sama baay. Di koo xam ni tey ñun Gàmbi fierté la ñu am ci moom, di ko tiitaroo. Ndax tey kull kuy toog ci rajo di wax fii ci réew mi mbaa ci télé, da nga koy tiitaroo, di ko ndamoo. Ndax saa yu fi ñëwee tàggataat nanu, jàngalaat nanu, defaat na ci ñun lu nu xamul woon ci làmb. Te lépp nag ci fair play rek la koy defee ci ñun. Yal na Yàlla guddal fanam. Baye Balla, kontaan nañu ci Bantamba TV. Seen teewaay fii am na solo. Yow nag dañu lay bàyyi xel. Yal na nga yeggali sag ndaw ci ni nga ko bëggee ci barke Yonent bi. Kontaan nañu.
Fàttali ñu tur.
Modou Kara Gueye.
Modou Kara Gueye.
Waaw, di woykati làmb ji. Modou Kara Gueye di communicateur traditionnel. Maay woy làmb ji, maay communicateur traditionnel bi. Ànd koog Ajaratu Woli Cuun, bokk ak Ndiku Cuun ndey ak baay. Alaaji Dut Cuun Abubakar di seen baay.
Alaaji Ajaratu Ndiku Cuun sama yaay.
ma nga nee toog. Ajaratu Ndiku rakkam a ngi nii toog. Mooy Woli, mooy yaayi Abu ak Fafa. Ajaratu Ndey Ngom Bambilor mooy yaayi kii toog. Alaaji Duudu Cuun Bakar mooy baayi kii toog. Mu bokk ak Ndiku Cuun yaayi Xaadim ndey ak baay.
Ngéwél gaa ngi noonu.
Waaw, ngéwél gaa ngi noonu.
Waaw, maa topp si Ndiku.
Drapeau Alaaji Bécaye Mbaye fii ci Gambie. Waaw. Naka nga ko gisee?
Xanaa neex ñu rek. Ah, ndax nag Bécaye
Mbaye ku baax la moom it, macha Allah. Kon suñ ko tuddee fii drapeau, ñun ñëpp dañ siy kontaan. Waaw, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ko si darajay Nabil Moustapha.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi. Mbokku téléspectateurs yi, tey suñu teewaay ci Gambie, kii moom moo ko waral, Lamine Thiam champion. Maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf bro, maa ngi laa nuyu, du nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan programme bi yëpp fii ci Gambia ak outside Gambia, di kontaan ngeen ñëw teew si bés bi mel ni nii tey.
Tey nekk bés bu mbég bu mag ci wàllu làmb. Tey damaa gis Gambien yi génn ñëw sotle la ci bis bi, ñëw supporter seen ay mbër. Lan mooy secret bi?
Waaw, secret bi mooy den liggéey trop. Lii mu laa wone ne Gambien yi dañ bëgg a lamba, suñ sport national la, cultural traditional thing la. Looloo tax bu ñu defee publicité, ñun ñu liggéey ànd sa télévision yi yëpp, rajo yi yëpp, ak yéen tamit, El Hadj Bikaay, Bantamba TV, Bantamba, DSTV ak gaa yëpp, ñoom buur yëpp ànd si liggéey bi. Ba affaire bi mel ni moo tax Gambien yi fonk lamba ji, ñu ñëw wone ne aada cosaan ñun Sénégal yëpp ak Gambie benn lañ.
Bi mooy sa ñaata journée ci saison bi?
Ah, saison bi lii mooy suma ñaari journée bi, second day, second event.
Mën nañ xaar beneen journée avant saison bi di tëj?
Waaw, incha Allahu rabi, fu mu toll nii ñu ngi def lifin bi, di nga gis ñaari mbër yu war a fi tuus, ñoom ñu ngi doon liggéey seen mbir, incha Allahu rabi.
Drapeau Alaaji Bécaye Mbaye fii ci biir Gambie, nga war ko sargal, di kenn ci doomu réew.
Waaw, Alaaji Bécaye Mbaye suma xarit la, suma xarit Papa Thione moo tax ma xam ko buñ ko doon woyal Bantamba. Fekk Thione time boobu maa ko doon produire, mu invite Bécaye. Bécaye du jógee Walfadjri di ñëw DSTV. So time boobu la ma invite si studio Ndongo Lo bi, ñu dem foofu pour mu recordal ko Bantamba. Time boobu laa xamante El Hadj Bécaye ba léegi. Lii mooy deuxième time ma tuddee ko drapeau di ko sargal.
Tey gis nañ fi monsieur le maire, maire de Serekunda.
Waaw, maire Talib Bensouda moom ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ak ñu mu àndal. Ñu ngi gërëm tam suñ minister of sport tam mu ngi fi. Xaaral ñu dem, kii mooy honorable Lamin Sima. Drapeau bi la, après ñu continuer.
Signal 2 ma nga Talending jàppoo. Fils de One mi ngi Talending United. Ñoom ñaar ñëpp Talending lañ jógee. Signal 2 moo ñu wan ndeyjoor. Fils de One moo ñu féete càmmoñ, yor ngemb lu weex li. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Ah, arbitre ba sifflé na. Laay laay la la, Fils de One am na lu mu sànni mu jël. Eh, Signal 2 door na ko. Signal 2 dooraat na ko, du ñàkk xeex. Eh, Signal 2 daan na ko. Signal 2 toj na réew mi.
Laa ilaaha illallah.
Daan na Fils de One.
Combat bi la waxoon ñëpp ne Fils de One a koy daan.
Réew mi, maa la ko wax.
Bi su mee ko Fils de One ëpp ko lool.
Daa la ko wax.
Waaye Signal nañ ko bàyyi xel.
Signal 2 nañ ko bàyyi xel.
Sew diis la.
Sew diis la.
Ndaanaan la.
Door na ko.
Kii rek dëgg dëgg jam la.
Kon dégg jam na ko.
Saa su ne ma wax la ko.
Fils de One dégg jam na ko.
Waaye bég naa, mon frère.
Waaye kontaan naa.
Bég nañu fii ci biir Gambie.
Eh, Cheikh. Sama xarit, sama naataangoo ngi nii.
Dañoo bég tey.
Ndeysaan.
Si biir Gambie, ndax dañ ciy sargal kenn koo xamante ni.
Waaw.
C'est un grand monsieur dans ce pays.
Dëgg la.
Dañuy sargal kenn koo xamante ni il est le premier communicateur traditionnel dans ce pays, boo xamante ni moom moo njëkk a ibbi rajo, jël créer ay employé am di leen fay. Ñu yaakaar ni fa la yem, mu ibbi, mu créé BMTV. Ñu yaakaar ni fa la yem, ñu créé Bantamba TV, créé ay employé di leen fay. Muy As Bécaye Mbaye, Mbaye Jëri Ngoone Malabe Samba, ku limi ci sengi ndaat ma faale ku ma ndaa ma tëf ma balaa dégg fukki bal ak ñaar. Bàyyi Mamadou Mbaye, yow kenn du yow, dundal sa dund am na njëriñ. Waaye nag ñu ngi sant bu baax Lamine Thiam, ndax aw askan boo fa duggee sargal fa kenn rek, sargal nga ñëpp. Barke borom.
Ma dolli la ci.
Loo may dolli?
Mbaa xam nga ne tey bu ñuy bëgg làmb di ko reporté, di ci am mbégte, gannaaw bu dogalu Yàlla weesoo.
Waaw.
Alaaji Bécaye a tax.
Waaw, billaay ndeysaan loolu.
Jëri Ngoone Maalobe Samba, Jëri Ngoone Maalobe Samba, kuli ma ca seeni ndaat wala ñu ne fukki bal ak ñaar nit tuy Alaaji Bécaye Mbaye, Alaaji Bécaye, Bécaye Fatou Mbaye, Chéri Mbaye, Baye Mouhamed, Baye Modou Mbaye, buñ la yabee fetal dafa jeex. Bécaye Mbaye, kenn xamatul ko war a yab sa liggéey ci àdduna bi. Bécaye, kenn amul sa fay, yaa dis gor. Bécaye jàpp ta ba yaas goro ko man.
Yaa bëgg réewum Gambia, yaa jàppale réewum Gambia, yaa dimbale lambi Gambia. Bécaye, man de dama lay woy.
Waaye géew bi te tooñ la jabootu seetaan ñaari doom yu góor la.
Bantamba TV, Bay Balla, ana buur gewel, buur DTV, buur gewel, yow la Bécaye yabal nga ñëw buur. Sa digganteeg Bécaye dafa yàgg depuis Sénégal FM ba tey. Balaa loolu ee Bécaye Mbaye, yal na nga dund ay téeméeri at. Bécaye, sa dund am na njariñ, yaa jàppale kër wutee sa kedde cey daru. Bécaye bàyyi Moodu Mbay, borom Bantamba TV. Bécaye, li ni dàqe doomi garmi yaa ngi ci yow, yaa muñ lu neex gore bañu weg la yàq bu rëy ci penc lay bàyyi ko. Bécaye, ndaanaan kenn du ko miin, danu koy tooñ. Bécaye, ñun de dàq nanu ni ñu amoon ngir yow, xotti seeni kayit. Bécaye, ba ñu bandone nu Yàlla ak yow a tax mbaay.
Te tooñ la Bécaye Mbaye, jabootu seetaan ñaari doom yu góor la.
Bay Balla, way naa la, bakk naa lay. Bay Balla, ndaw si yaroo teey. Bay Balla bari xam-xam ba mel ni yow. Bay Balla te nangoo liggéey. Bay Balla, loo am jomb la, yaa ko liggéey. Bay Balla, neel sa yaay merci. Galaaju doom ñaani ndeeg baay ya koy mottale. Bay Balla, gàcce ngalaama. Sa ñëw ci Gambia mbégte la ci ñun. Bay Balla, sa dikk ci réew mi mbégte la ci ñun. Bay Balla, sa ñëw ci réew mi kontaan la ci ñun. Bay Balla, yokkute la ci lamb jee, ndax danu lay sib sa liggéey a koy maye. Bay Balla, ee Bay Balla, yaa bari jom lool, yaa bari jom. Bay Balla, yaa nangoo liggéey te bëgg lu baax. Bay Balla, kenn du yow ci lambi Sénégambia. Bay Balla, ey liggéey ay fay borom. Bantamba TV, Bantamba TV, Bantamba TV, Bantamba TV, Bantamba TV, Bantamba TV, Bantamba TV. Yow buur. Buur gel.
Thier, kii mooy promoteur bu bees bi ci Gambie. Xool ko, booy bi xale la, mais promoteur la. Dafa am lamb ju am solo ju mu tëgg fii dimanche le 12. Ñun dañu gëm booy buy joow. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, Baye Balla, maa lay fay, di nuyu waa Bantamba TV yëpp. Waaw, di julli si yéen, sant sama ñaari waajur. Waaw, di ñaanal sama grand pate, Yàlla fi yàgg, Yàlla yàgg ko fi te mu wér. Yaa may ko fan gudd ak wér gu yaram. Ma lay fay bu baax.
Da ngaa ñemewul li ngay wax xanaa. Xoolal caméra bi.
Maa xool caméra bi kay, ñeme naa ko. Bantamba TV ñeme naa ko, min naa ko. Fekk nañ ma maris, waaw.
Waaw, bilaay ndeysaan. Mais le 12 mooy journée bi.
Waaw, le dimanche le 12, waaw, di ko on 12 June, Sunday, incha Allah. Waaw, mooy bés bi.
Kan mooy bëre grand combat bi?
Diggante Balla Junior ak Malien.
Am na benn boy bu ma jël sànq, mu ne ma da ciy bëre, Siteu.
Waaw, Siteu mooy Ramdan ñooy bëre. Waaw, beneen spécial yi diggante Boy Niang ak Sewdis. Waaw, ñooy bëre ñaari spécial yi. Waaw, ñaari spécial la am. Waaw.
Incha Allah dimanche damay ñëw.
Waaw, soobee Yàlla, ñun ñoo bokk ndey, ñoo ko bokk bàyyi.
Damay teew ñëw jàppale la ci bis.
Waaw, mooy yoon sax.
Bantamba TV.
Waaw, Bantamba TV la, liggéey lu set, caméra yi set, affaire lépp lu set. Di sant sama gars yi, doo tarkindaa yi, ñoom Siteu, ñoom Abou Ndiassi, gars yi yëpp, waa Sénégal yëpp maa ngi sant gars yi. Ma gars yi jàpp nañ si bu baax, promotion maa ngi daw nice, te gars yi ñu waaj lu rëy ak jëli Siteu. Tarkindaa yëpp maa ngi sant gars yi ba mu wér. Maa ngi sant sama grand parti, di la sant yow mi tamit, di sant sa caméraman. Di wax Champion Sane nag, waaw, kontaan nañ si moom. Ñu lu leen soxla si réew mi, mag yuy liggéey, xale roy si ñoom.
Seetuma ko Te lijjanti ma ko ndax lan arène bi si laa bokk, duma ko salteel du yoon. Modou Mbaye, fils de Bécaye Mbaye, Bantamba, ana Lamine Samba, Malick Thiandou ak kullu axlu lamb ba Aline Fall, wax leen nag bëri, toog leen nag bëri, piano piano, tempo tempo, du yoon. Non defet la. Père Bécaye Mbaye, da ngaa baax tabe lool, yaatu lool, am yërmande Mbaye, ak mbër yëpp nga boole yamale du ba tam mbaa amul yaaw gaynde ba nu mujjee décollé ngay gën a ak sa kaw ngala yow Père Bécaye Mbaye, fi nga teg sa tànk Mbaye foofu la xaw ma ko digal Mbaye, waaye naxu la su fekkee yaa ko xalaat sa bopp qualifié nga, raw nga fii, raw nga fële, raw nga sa lamb jë. Li ma lay digal Père mooy ñeenti ñii la soo génnee de sa xel dal, da nga xam ne ñaane lay dal ni balu fital lay àndal. Père yaa baax, yaa ragal borom bi, lu garaaw laa lay tegal. Père xamam si naa sa gàlle Grand Dakar, sim naa ni mu fay dundee. Père taalibey bu Kunta Njaasaan, noppil Père, Yàlla dégg na la. Père Bécaye Mbaye. Gaston Babou Fall Sëñ Ñaan.
Waaw, contentement parce que ñun ku ñu woo si làmb woo nga naar si buxum soow. Ndax ñun lu ñu am làmb moo ñu ko gënal. Làmb rek moo ñu jaral déplacé wu plus de 400 kilomètres ñëw fii nii. Làmb kese moo ñu ko jaral ndax Alaaji Bécaye Mbaye nu mu mën a mel ci àdduna làmb moo ko def. Kon lii bu ñu amee lii ñu jóg di dëkkoo dëkk, frontière ak frontière, dañu ko jaral. Vraiment ñu ko koy sagal fii lu ko ñor la. Bés bu ko ñor la. Empêchement rek de dernière minute moo tax teewu fi. Mais vraiment lii ñor na ko lool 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 lool. Di kontaan si Lamine Thiam bu baax. Kontaan si Khalil aussi mi nga xamante ni Seck nga xamante ni homme de média bu mag la foofu ca Sénégal, fii tamit ci Gambia tam mi ngi fiy bay waaram. Kon vraiment kontaan nañu trop trop. Di leen bàyyi ak sunu mag ki nga xamante ne nii moo jiite délégation bi muy Bour Gueweul, moom aussi mu sànni ci ay kàddu.
Pa Modou Mbaye le grand monteur mi nga xamante ni moo ma daan wane tey maa koy wane ndax Pape may naa ko buzz léegi. Le grand monteur laa àndal ñëw fii ci biir Gambie, drapeau As Bécaye Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Baye Balla, di la nuyu, di nuyu téléspectateur u Bantamba TV yëpp, di am contentement, am mbégte teew fii ci Gambia ci làmb ji nga xamante ni nii Lamine Thiam moo ko tuddee Alaaji Bécaye. Vraiment kontaan nañ trop Baye Balla.
Tey boo amoon kàddu yooyu wax Lamine Thiam ak sargal bi nga xamante ni da koy sargal As Bécaye Mbaye, yan kàddu lay doon?
Waaw, am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem cant gi, ndax ki nga xamante ne ni jéggi na frontière dëkk ak dëkk di la fa sargal. Kon vraiment am na benn reconnaissance bu mag bu ñu am envers moom. Waaw, am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Kontaan nañu trop Baye Balla, mbégte képp lañ fi am ndax li ñu fekk fii boo ñëwee Gambia fi mu ne nii ñi ngi mel ni ku nekk arène nationale wala ku nekk stade Léopold, ndax ambiance bi ñu fi fekk, ndax culture bi ñu fi fekk, ndax ak accueil bi, ndax li nga xamante ni nii rek mooy teraanga bi am Sénégal bi dooni Gambia da nga naan Sénégal, ndax fii olof ngay làkk, yaa ngi seen biir, yaa ngi dund comme ku nekk sa biir kër. Kon vraiment contentement lañ am, am mbégte di ñaan Yàlla lii nag Lamine Thiam Yàlla yàggal ko fi, Yàlla yàggal taxawaayam. Gambia tamit duñu fi gan tamit, sunu frère Ibrahima.
Ibrahima Naziru production.
Promotion yàgg nañu fee sagal, moom it ñu ngi koy nuyu di am contentement bu baax.
Askan boo teralee kenn teral nga ñëpp, mais yaakaar naa tey jii lii mu defal As Bécaye defal na ko képp kuy askanu géwal. Ah, yaakaar naa ñu ñëw ci stade bi nga xool géwal yëpp bi ñëwee dañoo daw dugg ci drapeau bi wane ni lii seen yëf la. Moom daal santaat Lamine Thiam ak Xalil xaritam bi fi ñëwee ba léegi mu nekk suñu njaatige diñ toppatoo, moom ñu koy sant di ko ñaanal di ko gërëm, di santaat Lamine Thiam di ko santaat parce que kim teral kenn la ci ñun. As Bécaye képp ko teral la ñun nga teral, lu ko waay defal ñun nga ko defal.
Khalil, maa ngi lay.
Waaw, sant Yàlla rek. Man moom li tax may sant Yàlla mooy HBK, c'est pas la première fois Lamine Thiam tuddee ko drapeau. Te Lamine Thiam tuddewul HBK ndax xaalis, déedéet. Dafa ne kilifa la, dafa si lamb Sénégal loo xam ne amul ko fa def. Lu muy def nag danaa ma Khalil lii laa bëgg a def, maa la ko defal. HBK li may waxtaan ak moom du ko waxtaan ak doomam yi. Dama naan ko Lamine HBK wax na ma loo xam ne sax bokk doomam yi ci fii. Kii tey suba maa ne ko sa papa am na lu koy téye, waaye na yem suñu diggante. Xam la pour wala ni ka HBK su ñëwoon Gambie, barke Seydina Mohamed bi day toj. Mais xam nga tax li tax ma ne li ne kontaan naa si ku jël sa doom, jël frère am bi indi ko, indi la yow, indi sa caméraman bi. Man lépp lu ma defal gars yi, xam nga war a lool, sama war-war la def. HBK dama ko teg pression si ay promotion ba mu ne ma mënu ma nag léegi sek doy na nag léegi, ma ne ko doyul. Man xam la war a lool, daa am fu ma la teg. Mais li ma defal Lamine Thiam, Lamine Thiam mënu ko fay de. Au lieu moom Lamine Thiam jox mu jox Lamine Thiam, Lamine Thiam ma ko war a jox. Ndax télévision moom dafa nekk loo xam ne yombul, yombul. Bantamba bi privé la, mais nga jël déplacement yëpp, sa carburant, sa essence, ñëw jàppale la promotion bi ba pare nga ne ma di nga def Heure Tigre, Bantamba ak Modou Mbaye yëpp nga koy teg. Loolu vraiment nekk na loo xam ne man dama kontaan, sama xol sedd na trop.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay sëñ bi. Waaw, di leen jaajëfal, di nuyu tamit waa Bantamba TV yëpp, di nuyu am képp ki nga xam ne jamono ji yaa ngi ko kal si am Bantamba TV, di jaajëfal waa am équipe bi Bantamba TV yëpp jógee ba Sénégal ñëw fekkal ñu fii biir Gambie fii nii si drapeau am Alhaji Bécaye Mbaye. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Drapeau Alhaji Bécaye, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, lu dul kontaan rek, because Champion Sound di gaynde gi moom mu ñu duppee gaynde gi fii biir Gambie fii nii, bii du première fois muy duppee am Alhaji Bécaye am drapeau, parce que Alhaji Bécaye wax dëgg neex Yàlla ñun mi nekk Gambie fii nii Bantamba kenn du ko raté. Te ñun xam nañ liggéey bu rafet bi mooy def ci làmba te ak yokkute bi nga xam ne loolu lay icci si làmba. Tey man tey soo gisee tey man ma gën a sawar ci làmba, Alhaji Bécaye bokk na si li tax man ma gën a sawar ci làmba ak doomam bi di Modou Mbaye ak yéen mi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla yéen a ma def liggéey bu rafet bii nii. Kon tey buñ ko tuddee drapeau mu ama def délégation bu mag bii nii yooyu am yónni leen pour ngeen ñëw ama jël combat bi, dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko ñaanal yàlla na taxawaayam gën a yàgg ci làmba, yàlla na taxawaayam gën a ama dëgër ci làmba, parce que li moo def ci làmba waa ahlu làmba, askanu làmba, lambi Gambie ñëpp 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 gis nañ ko. Kon Alhaji Bécaye Mbaye jërëjëf, one love, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax.
Gis nga ñi samay boole Santhiaba ñii dañoo nekk si lamb Gambia. Gis nga lamb Gambia barki Seydina Mohamed bi dox yàlla ak booy ñoo ko doxal écurie Santhiaba. Li ñu indi si mbooloo kenn du koy indi. Seen mbëri ñoo fi dàq bëri mais joxuñu leen cër. Lii dafa ñaaw, maga ma ngi nii gànja ñu téye ko dóor ko dóori metti. Ne nga ne yóbbu nañ ko booy baa ngi ñu ko bëri. Boo xamee mënoo daan bër bul dee di ko xëpp si bët yi ñuy wax ngay
Mbër tey laa jógee Dakar nii, tey suba nii, tey suba laa agsi nii. Mbër gars yi de ajoon ne waa Sandiaba, ñu ne waa Sandiaba moo tooñ, fekk demeewul noonu. Gars yi de tooñ waa Sandiaba, billahi wallahi talaay, ñoom yëpp ñu dee bàyyi xel Sandiaba. Xoolal Sandiaba lu mu andi si mbooloo fële yëpp Sandiaba la. Suñ paree ñu ne waa Sandiaba amuñ discipline.
Boy bi lan lañ ko
Mbër kii adversaire am loolu gars yi da war a jël gàllaaj def ko sa morom adversaire, mu jël gàllaaj tuuf pour ko si bëtam bi ko mënatul gis sa mbër boo war a bëree armée. Ah ñu wax loolu noonu, policier jël su mboy bi yóbbu ko lu ñaaw.
Non, dafa am dafa adversaire am moo am lu mu def si béjjën kii boobu geen boobu mu téye mu wiccax ko si bët, loolu moo indi problème bi yëpp.
Lan la booy bi dafa gisul?
Non, gisatul, right now moom gisatul.
Lan la
Dafa métti lii en tant que mbër ak mbër, lii warul dox seen diggante ñoom ñaar. Boo jëlee combat respecté ko, entraînement ñëw.
Boobu moo wax bu ñu joxee victoire bi. Pourquoi ñun su mbër mi deful dara, su mbër mi préparé na lu war a préparé yëpp bàyyi balla. 4 heures du matin la ñuy yeew di entraîner, 4 heures du matin la ñuy yeew dem entraînement, 5 heures si ngoon ñu demaat entraînement. Combat bi dañ si sonn, barki Seydina Mohamed dañ si sonn. Booy bi ñëw yi fi ñàkk fayda naan ay dañoo sotti gàllaaj sama bët bi, kenn sottiwu ko gàllaaj, ay ragal la ñoom waa Sandiaba nii leen mel, histoire rek leen.
Ana booy bi?
Mbër baa ngi si cumukaay bi.
Champion Sound naka ngay tegee lamba di faral mbër, loolu musul am nga tegal lamba di faral mbër. Yow booy bi li moom defu ko dara, dafay yambar yambaram rek, dafa yambar yambaram. Champion Sound Santhiaba la lay support, yow nga tegal lamba di faral mbër, loolu fa la am.
Ah, ku la wax daf ko faral?
Fo daf ko faral, loolu moo tax ne ko jox mu demee arbitre bi bu
Ngeen baal ma, mais lamb Gambia lii jëmale ko kanam. Ñun ay amateur lañ, day ñëw suñu kër préparé suñu mbër, dagg ay ticket, indi mobilisation, indi mbooloo. Kon lamb ji lii war ko mën a yàq. Booy bi ñëpp gis nañ sànni ko dara, par parloo dañ ko bàyyi nañ jox ba victoire am.
Waaw, suñu drapeau bi nga yàq nag yow, booy bi loo ko sotti?
Barki alxuraanu karim, lamb mooy sama liggéey, dama bàyyi lépp. Barki rasulullah, di fekkee këpp naa ko dara, yàlla bu ma war ci mbër, kon yàlla bu ma tekk si lamb, kon yàlla bu ma tere sama papa ak sama yaay. Barki rasulullah, benn doom bu góor kese la Fekkee man këpp naa ko dara, Yàlla bu ma tekk si lamb, te Yàlla sama papa ak sama yaay bu ñu lekk si dara si man. Billahi wallahi.
Waaw booy bi, kon lu tax mu ne dafa am loo
Mu xam na parewul, barki Rasulaay. Xam nga la moo metti, topp nit di ko laaj ay at te amoo fitam. Barki Rasulaay, damaa lépp lépp ba def ko si xaalis combat bi. Damaa jël xaalis jàmm def ko si. Damaa yeewu heure bu nekk dem entraînement. Su ma la wonoon li may entraînement, da nga naa ma lii du yow. Barki Rasulaay. Dafa am loo xam ne naay sul CNG bi dañ koy teg si yoon.
Kon yow da nga gis ni dafa yàq lamb.
Moom moo koy yàq, barki Alxuraan. Man du fekkee këpp naa ko, kon dinaa waat waat yi benn doomu góor. Benn doomu góor, sama papa yaakaar, sama yaay yaakaar, kon dinaa waat waat yi métti yi.
Amul kenn koo àndal ku ko këpp.
Ñaar lañ maye, ñaar. Moom damaa, man maa ko njëkk a pare sax. Mu xam ne kii maa ko gën a pare. Barki Sëñ Bamba Mbàkke, kenn laalu ko. Barki Rasulillahi. Parewul.
Léegi lan ngay wax say supporter?
Lan laa leen wax? Dañ koy méttilu, dañ koy méttilu, barki Sëñ Bamba Mbàkke.
Léegi yow da nga bëggoon ñu jox la sa victoire.
Mais mooy yoon, parce que man yàquma làmb.
Waaw, mais su ko docteur yi seetee ne mënatul bëri nag?
Mais dégguma.
Booy, booy, déglu leen, booy, déglu leen. Booy, su ko docteur yi seetee ne mënatul bëri.
Mais di si man di moom pare, yow moom tuus na. Fecc lu neex. Dem sar super yëngal ay supporteram ba supporteram yëngatu. Mu dem defaru ñëw. Ñu dugg si géew, dara desul lu si géew, kaañ jaayan rayante bakkan bi.
Xam li dëgg.
Mais
xale yu ndaw lañ, ay xale yu ndaw.
Léegi drapeau bi nag?
Dan maa war a jox sama drapeau yi, jox ma sama victoire. Parce que man yàquma ko, defuma dara.
Ndeysaan mbokk yi, ñoo ngi ci grand combat bi mbokk yi. Grand combat bi diggante France la ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine bu Gambie. Mbokk yi, il est 22 heures 11 minutes fii ci Gambie. Tey combat bi guddee na. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi day wax ak ñaari mbër yi, da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Mbokk yi, arbitre bi nee na leen siffler, moo leen di boole waaye moo leen di tàkkale. Ndeysaan, France sunu ndeyjoor, Tapha Tine sunu càmmoñ. France moo ne woon léegi ñaari roxoy takk sër, waaye Tapha Tine am na leneen lu mu bàkk. Ndeysaan mbokk yi, loolu lépp ci culture la bokk. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi mi ngi laaj juge ndax pare ngeen. Juge pare nañu, laaj nañu bëri. Arbitre sifflé na combat bi. Waaw waaw, France tëj na nen ba. Waaw waaw, daal di arrière, day léemu. Ma ngay léemu, léemu na. Ndeysaan, France ak ndeyjoor. Déggal loolu. Ndeysaan, France ak Tapha Tine. France moo ñu wan, moo féete sunu ndeyjoor. Tapha Tine sunu càmmoñ, ña ngay léewtoo. Paate, combat bu neex.
Waaw, combat bu neex dox ci France ak Tapha Tine. Mu ne combat boo xam ne Gambie yëpp nga ko doon xaar. Waaw, agsi nañ tey ci bis bi. Ki nga xam ne mooy Tapha Tine moo yàgg a topp ki nga xam ne mooy France. Ñoom ñaar ñu bokkoon benn dëkk, bokk benn gox, bokk entraînement, bokk lépp. Keroog ba Tapha Tine bëggee bëre ak moom, da koo jaral mu génne Banjul ñëw fii nga xam ne mooy Serekunda, laaj ki nga xam ne mooy France. Fépp France jaar mu jaar fa. Boo xoolee ki mujj a bëreel moom Tapha Tine mooy Manduwaar. Bëri na ak France, France daan ko. Tapha Tine moom la mujjee jël daan ko. Ki nga xamante ne bi mooy France bu rek Leket bu Baara ñàkk ci combat boobu noonu. Tey muy bëre waat ki nga xam ne mooy Tapha Tine.
Kon combat jànk ngay am fii.
Combat jànk la, waaw.
Ndax ñoom ñaar mosu ñoo daje.
Déedéet, mosu ñoo daje. Mosu ñoo bëre mbapat, mosu ñoo daje ci arène. Waaw, ki nga xam ne mooy France.
Mais bëgguma léewtoo bu yàgg bi de.
Waaw, ñoom ñaar nag dañoo xamante. Ndax mën naa ne ñoo bokkoon Banjul, daan mayante contact ñoom, xam kon xamante nan. Il faut que ñu calcul, waaye calcul bi mën naa bañ a yàgg, Baye Balla.
Calcul bi mën naa bañ a yàgg, ndeysaan, ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. France ak Tapha Tine bu Gambie, ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. Arbitre arrêté na combat bi, day wax ak ñoom.
Waaw, xam nga tey li ñuy wax France mooy Tapha Tine moo soxla, yow teel sa bopp. Waaye France daawul bëri lii. France bu arbitre sifflé woon, bu taxawee une minute déggoo ko mu ñëw sa kaw. Gis nga li ma la waxoon. Lii la France li leen ko xamee woon. Waaw, waaye Tapha Tine tamit nii lay bëree.
Ndeysaan, mi ngi dox ci kawam moom France mi ngi dox ci kawam. Léeg-léeg mu dox ci kawam ba mu yàgg mu yóbbu ko latéral. Tapha mi ngi nappe de, mi ngi seere loxo bi de.
Tapha Tine bu doonoo turandoom warul taxaw ak kenn.
Déedéet.
Ndax am na taay bi.
Waaw, am na taay bi. Te boo xoolee Tapha Tine del xool boo moytul bu loxoom jógee rek day daw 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 dem jàpp. Tapha Tine ni mu fi daan yëpp noonu la leen daane. Day daw mel ni ku la ragal. Waaye kër bu jógee bu dalee sa kaw lamb ja jeex na. Xaw ma nag ndax bu ko defee France dina ko réussir am déet, Baye Balla.
Ba pare les opportunités yi mu am moom moo bari ci combat bi parce que moom moo ëpp relance, moo gën a njool.
Waaw, moo sut, waaw. Waaye moom Tapha ni lay bëree, bu arbitre soufflé day dellu ginnaaw mel ni ku la ragal. Du taxaw benn place. France nag moom noo toll bu arbitre soufflé day ñëw ci sa kaw, dal sa kaw. Gisoo France gëdd na ko.
Ndeysaan, Tapha Tine bu Gambie ak France, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. France mi ngi dox ci kawam. Tapha dóor na benn coup. La ilaha illallah! France dóor na ko mu daanu. France dóor na ko mu daanu. France dóor na Tapha Tine mu daanu. France nee na leen taxaw leen. Mais Tapha Tine dafa moytu coup bi ba daanu.
Da ko moytu, waaw. Yaa ngi ma ko doon wax léegi, Baye Balla. Di ma wan ne ma tey Tapha Tine mi ma gis sawarut.
Sawarul de.
Waaw, il est sportif. Mu ngay dem ca France noonu. Tapha Tine am na lu ko bett.
Waaw, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, gis nga sport la. Tapha daw na saafuwanteeg moom. Waaw.
Lii mooy lamb, lii mooy sport. Dafa war a boole waaye waru tàkkale.
Déedéet. France ak Tapha Tine ne laa ñoo bokkoon benn gox. Yàgg na noo demalante jàppalante contact. Waaw, tey nag lamb dem na ba boole leen. Tapha Tine moo ko yàgg a topp nan ma ko jox. Waaye gis nga tey lamb ji, gis nga ni mu demee.
Tapha Tine ni mu bëree baaxul. France, France, France ñëwal ci
Dañuy sant Yàlla bu baax, dañuy sant Yàlla bu baax. Di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Ak këru ëttu këri diine yëpp ñu ngi ñaanal ñëpp.
France, combat bi bëri woon na coow.
Lu mënta ñàkk faaw ma am. Ñii du man ak ñoom. Hey, barke Serigne Touba.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Seydina Mohamed, lamb la rek, mais du man ak ñoom.
Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, Gambie lañu leen ñëwaloon. Gis ngeen li nga xamante ne moom moo xew fii ci biir Gambie. Grand combat bi diggante Tapha Tine bu Gambie la woon ak ki nga xamante ni moom mooy France. France ñëw na bàkk bàkk bu neex, ñëw na bëri bëri bi daan daan. Thier, ci départ combat bi maa ngi la naan booy Tapha Tine bi dafa sawarul tey ci combat bi, loolu moo ma jaaxal. Boo xoolee li ci neex lépp tey France def na ko, waaye ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Dégg nga booy bi nee na ñoom ñaar ñoo bokkoon benn gox ca Banjul. Tapha Tine yàgg koo topp pour ñoom ñaar ñu bëre, waaye ñu ngi félicité bu baax a baax moom France. Champion la, bàkku na lu neex, bëri lu neex, daan lu neex, yàlla na la ndam li jik. Waaye diggante ki nga xamante ni moom mooy nan la ñaari boy yi doon bëree spécial bi, xam nga combat boobu mujjul am te dégg naa combat amateur la woon, moom moo nekkoon drapeau Asbekaay Mbaye. Kon combat bi, drapeau bi, ñaari booy yëpp kenn mujj ko ci yóbbu parce que kenn ki dañ ko gaañ ci bëj. Loolu moo tax combat bi mujjul am. Mbokk yi, Bantamba TV la, nee naa leen Mora Couture mooy sama sponsor numéro 1 léegi ci biir Bantamba TV. Léegi moom may sañseel lu ma sol, moom moo ko def, Mora Couture. Borom Zang Mbaaw, maa ngi lay bëggee, mbokkum ndey Papa Ndiaye coppet mi ne woon àdduna nakaree xam ndax waa ji ne la mënu koo xam jur gi ci jéeri gi takk dóob saf yàpp ngalaab ñanaaw yi naaw. Nee na nit la Yàlla may lu mu may ku dul nit, faat waxtu jégul ku dul nit, ndax picc bu xëyee julliwul nee na yaa ko tey xam nga du gont mo naat nag mu ne bu xëyee julliwul yaa ko tey xam nga du gont, loolu la waxoon. Kon ku baax sa bopp nga bonit sa bopp. Balla day baax na ci boppam ndax borom lépp ci fépp mat nay xalaat ci lépp, bu kenn sis bu kenn iñaan, bur Yàlla yaana nan ko ñaan. Kon Yàlla sunu borom nag nu defal jàmm ci biir Bantamba TV lépp lay xewee. Mbokk yi, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Gambia neex na lool, Brikama, Pakao, Serekunda, Sénégambie ak Gambie ak li ko wër lépp ñu ngi leen di bëggee, di leen xamal ne bëgg nañu, kontaan na. Mbokk yi, maa ngi leen di bëggee. Pa Modou Mbaye le grand monteur, Baye Bala Mboubay wax ak yow de, le griot du peuple. One love bro.
Maa ngi lay bëggee, amal jàmm. E Thier, kontaan naa ci yow. Bour Gueweul nag DTV mention spéciale. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Doom day, kontaan naa. Gis nga combat bi ni mu mujjee.
Waaw, ni mu mujjee doy na waar. Ndax Tapha Tine tey xam naa ni am na tuuti mbetteel. Ndax nag lamb boole na leen, waaye bari na lu ñu doon xaar ci moom. Lamb nag bis bu ne du biir waaye day xëy wasin. Ndax France dafa bokk ci lamb ji comme ni ci Tapha Tine bokkee, waaye daf ko may chance. Chance bi nag tey jëlu ko. Ndax boo xoolee tey ki leen boole muy Sané ak ki nga xam ne mooy Manduwaar, ku ci nekk France daf laa tër fii. Tey jii mu doon ñëw pour confirmer, bu daanoon France lamb ubbeeku ne ci moom. Waaye tey comme ni mu ko daanulee, day delluwaat ginnaaw, seetiwaat doole, xoolaat ñeneen ñi muy bëreel pour yegg si ci France. France nag wane waat na boppam tey, wane na ne tey dafa bokk ci ténor yi. Tey tamit lamb daf ko soxla, ndax yëngal na bi mu ñëwee ci géew bi tamit wane waat na boppam. Mu mel ni lamb ju neex la, lamb ju bëri woon coow la, waaye lépp jeex na ci jàmm. Kenn mérité wul nag, ndax lamb moo gagné. Ndax Tapha Tine def na ci lamb lu ne, France def na ci lamb lu ne, waaye daf doon examen waaye jàllul. Bu amaatee ndam mën naa am mu jàll.
Loolu la Yàlla dogal.
Barki Rasulullah.
Ñoo bokk lépp.
Dinaa la gane si Sénégal yow.
Incha Allah.
Nuyul ma Modou Mbaye.
Ci kàttanu Yàlla.
Nel Alaaji Bekaay yàlla na fi yàgg.
Incha Allah, amiin yaa rabbi.
Bantamba TV ñàkk ko seetaan wóorul. Bàyyi leen di tëkkale. Tëkkale baaxul. Bantamba TV ci biir Sénégal dina leen caw. Wax naa leen loolu. Loolu laa wax.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, lépp fii lay xewee ci biir Gambie. Thier, Gambie dafa neex nag, Gambie. E bégee. Mais Thier, mais Thier, xoolal sa waay wax na lépp. Yàlla na jàmm yàgg. Jàmm dafa neex, ci la lépp xaaj. Kenn nit rek warul am jàmm ci àdduna. Loolu la anglais bi naan happiness is when we happy together. Ñëpp ko war a am. Kon donc yàlla na ñëpp am jàmm. Yàlla na Yàlla def réew ci réew mi jàmm ci barke Yonent bi. Yàlla def jàmm. Xoolal, dégg naa ci yow Thier, liggéey bi rafet na. Wuy ma sa micro.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.